Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, rawatina mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal Yàlla, waaye mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal Seexul Xadim. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di am mbégte ak bànneex jàkkaarloowaat ak yéen ci seen émission bu mag bii di Baye Fall Ma. Tey nag Baye Fall Ma doon spécial, ñoo am lu ñu war a waxtaane, waaye tamit war a bëggal sunu mbokki taalibe yi. Li ñu war a waxtaane nag mooy li nga xamante ni dafa xew ci réew mi, bari lu mu yàq ci réew mi, lépp ci réew mi daanaka yàq na ko, lekk na ko ba mu jeex. Léegi nag ñun ñi nga xamante ni danoo war a wax, bu noppee après lii réew mi fan la jëm, fan la sëriñ bi bàyyi woon jamono, ñi daan yare tamit nan lan doon yaree, ak jamono ji fan la jamono toll. Ñi nga am mbégte bu baax a baax ak bànneex jàkkaarloowaat ak yéen. Namoon nañ leen lool nag ci émission bu mag bi nga xamante ni mooy Baye Fall Ma, waaye nag ñoo leen raw. Waaye nag Baye Fall Ma saa su nekk du ma ci wéet, maa ngi ci feggoo ko mbokki taalibe yi nga xamante ni saa su nekk rek ñoom la ñuy bokkal plateau bi, ñu fas yéene ñëw bégal, waaye ñu fas yéene ñoo yee, waaye ñu fas yéene ñoo jàngal lan la ñu fi, fan la ñu sëriñ bi bàyyi woon, waaye fan la ñu mag ñi bàyyi woon. Tey ñu dalal Sëriñ Bassirou Amar moom Sëriñ May Amar moom Cheikh Ibrahima Dior Amar. Amar, maa ngi lay siyaare.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Nahmadu wa nashkuru ala ma an'amana bil iman. Nusalli wa nusallim ala sayidina Muhammadin sayidi al awwalina wal axirin wa ala alihi tayyibina tahirin wa sahbihi alhudaati almayamin wa man ihtada bihim ila yawmi ddin. Allahu rabbuna nahmaduka wa nashkuruka ala ma an'amana bi nicmati nuama. Cheikh al ashyaakh al maaruf bi borom Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
wa bi cheikhina Abil muridina wa qaidihim ala wa huwa maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin. Mbokk yi, ñoo ngi lay nuyu bu baax Babacar, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di la delloo nuyoo, di nuyu waa kër gi, di nuyu Serigne Saliou, di nuyu Serigne Alla Seck ak ñi ma àndal, Serigne Abdul Xaadir, Serigne Xaadim, Serigne Jili ak Serigne Makhtar.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Di nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi toog di ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci réew mi. Waaye di daaneel sunu kàddu di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko yàggal fi it mboolem kilifa diine yëpp.
Amiin. Jërëjëf.
Jërëjëf sakla.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Amar moom Sëriñ May Amar, noonu la nuyoo. Sëñ Saliou moom mooy sama consultant ci émission bi. Bu ngeen ko gisul rek dinaa leen jox numéro am, ngeen wërali ma ko. Xam naa ne ni muy waxee ak man moom, xam naa ne ku bëgg ni salaamaaleykum rek daw la, waaye loolu moom duma ko bàyyee muy sama sëriñ. Sëñ Saliou, maa ngi lay siyaare.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Maa ngi nuyu mbokk taalibe yëpp ñu fi teew, di ko tàmbalee ci yow ak kilifa gi nga xamante ni moo ñuy wettali tey, Sëñ Bassirou Amar, di ko siyaare bu baax a baax a baax,
Jërëjëf. Jërëjëf. Sëñ Bassirou Amar.
Jërëjëf jazakallah.
ak mbokk taalibe yi ñi nga xam ne waaw ñu jàkkaarloo ak ñoom, samay waay yi bopp nekk si, di leen siyaare bu baax a baax a baax.
Ñoo jàkkaarloo àlla sëñ àlla fas yéene. Ndeysaan. Alhamdulilah, jataay bi taaru na.
Waaw, loolu sax lool di sant bu baax ci yitte ji ak programme bi nga xamante ni yaakaar naa luy jëmale yoon wi kanam la, surtout si jamono ji ak Ndakaaru gi ñu nekk.
Ndeysaan. Ndeysaan. Kanam la.
Di am kontante ak mbégte lool ci teew fii, di dogal gànt sama kilifa yi fi nekk yépp.
Ah, jërëjëf.
Tey fas yéene ànd koog yéen soobee Yàlla.
Ah, alhamdulilah, kon sant nañ. Boo ko àndee ñun rek ñu sant bu baax a baax a baax. Saxaar bu jubee gaar korne, kenn ku ci nekk nuyoo na, waaye àll moom balaa muy wax ni salaamaaleykum day nuyoo dara rek bégal mbokki taalibe yi. Bu ko defee ñu door a ñëw ci waxtaan yi. Sëñ Alla, bismillah.
Kun kaatiman lil doori wal buusaatanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallimoo.
Waaw waaw.
Kun kaatiman
Kun katiman li duri wal busadanal xasdan wadalul jile muta'allimo.
bilaay xasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Kun kaatiman lil doori wal buusaatanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallimoo.
La ilaha illallah.
Kun
Kun خاتما لدور والبوسادنا قصدا وتعلو الجيل يا متعلم.
إلهي قصدا وتعلو الجيل يا متعلم. لا تكسري سكوى فكن متجلدا حتى تسون سوءنا كمنحم.
لا إله إلا الله.
لا تكسري سكوى فكن
كنت كسري سكوى فكن متجلدا أتى
بالله حتى تسون سوءنا كمنحم.
أنك منغم.
فالعلم لا يخطى لمن يخشى توا بل ربنا عبدا صبورا ينعم.
لا إله إلا الله.
فالعلم لا
فالعلم لا يعطى لمن يعطى بل ربنا عبدا صبورا يلئم.
بالله بل ربنا عبدا صبورا ينعم. بالله فالعلم لا يخطى لمن يخشى توا بل ربنا عبدا صبورا ينعم.
لا إله إلا الله. فالعلم لا يعطى لمن يعطى بل ربنا عبدا صبورا يلئم.
بل ربنا عبدا صبورا ينعم. فالعلم لا يؤتى لمن يخزى توا بل ربنا عبدا صبورا يلعم.
لا إله إلا الله. فالعلم لا يعطى لمن يعطى بل ربنا عبدا صبورا يلئم.
آواو بل ربنا عبدا صبورا يلعم. داوي ولا درس العلوم متاليا يا ويختم سلل توا يتجمجمو.
لا إله إلا الله. داوم على درس العلوم مطلعا يا ويحة سن توا يتجمجم.
داوي على واو يا ويختم سلل توا يتجم بلا يا ويختم سلل توا يتجمجمو. يا وي يتجمجمو يتجمجمو يا وختم سلل توا يتجمجمو.
واو يا ويحة سن توا يتجمجم. يتجمجم يتجمجم يا ويحة توا يتجمجم.
لا يتجمجمو يتجمجمو يا وختم سلل توا يتجمجمو سلل توا يتجمجمو.
يتجمجم يتجمجم يا ويحة سن توا يتجمجم.
لا تستغل بالإزخ إسراب الورى متكافل رزق الذي يتألم.
لا إله إلا الله.
لا تستغل
لا تزدري برزق إسراف الورى متعاملا رزق الذي يتألم.
بلا متكافل رزق الذي يتألم. بلا واغسل إلى الدين متعاففا إذ لا ينال العلم عيش المجرم.
لا إله إلا الله. واغسل إلهي ديني متعبنا إذا لا ينال المال المجرم.
إلهي لا ينال العلم عيش كن كي إن الكواعب والخواني واختبر إن تدن منها من ردى لا تسلم.
لا إله إلا الله.
ناي الكواعب
نايل الكواكب والخواني واغتسل إن تدل من آميرة لا تسلم.
آمن ردى لا كن كي لا تستري دنيا بأخرى يا فتى من باع نورا بدجا فسيندم.
لا إله إلا الله.
لا تستري في كفي جاي سلير من باع نورا بدجا فسيندم.
لا تستري دنيا بأخرى يا من ومن باء نورا بدجا فسيندم.
Waaw kay man ba anooran bi duja fasayandamoo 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 man ba anooran bi duja fasayandamoo ran bi duja
فسيندم فسيندم من باء نورا فسيندم. بالله فسيندم من باء نورا بدجا فسيندم.
man ba anooran bi duja fasayandamoo man
واو من باء نورا بدجا فسيندم.
fii ku fi jaay salaire man ba anooran bi duja fasayandamoo ran bi duja
Fii ku fi jaay sa leer man ba nooran bi du jaaba sa yandamo.
lay yaasal jamila yaasal fadila antal wasila li zil xalaaye.
Yaa sal fadila yaa sal jamila yaa sal fadila antal wasila li sil xadaaya.
Awaaw yaasal fadila antal wasila li zil xalaaye yaasal jamila yaasal fadila antal wasila li zil xalaaye.
La ilaha illallah. يا ذا الجميلة يا ذا الفضيلة أنت الوسيلة لذي الخلايا.
أنت الوسيلة لذي الخلايا.
Xam nga lu tax yaa fi toog? Mooy liñ wax, li ñu war a waxtaane rek, yow porte bi nga ubbi muy xasida googu nga xamante ni Sëñ Tuubaa mi ngi ciy tënk doomu aadama bi nga xamante ni day sàkku xam-xam nan la war a mel ak lu mu war a moytu. Émission bi tey ñu jagleel ko loolu. Ci wàllum mag ñi nag ci sëñ Bas laay ñëw, bu ma jëmee ci wàllum ndaw ñi ma jëm ci sëñ Saliou. Sëñ Bas, nga am ay maam yoo xamante ni li leen taxoon a ñëw ci àdduna mooy lu baax.
Leen taxoon a ñëw ci àdduna mooy fexe ba jamono jag, ndax moom mi bu ñu tàllalee mi ngi bokk ci waa Lansaar. Waa Lansaar nag mooy ñi teer woon Seyduna Muhammad ak talaxal badru alayna ci biir Madina. Ñii Sëñ Tuubaa nee na mosuma leen a fekk ci lenn lu dul Yàlla ak yonent bi. Maanaam bu ma ñëwul woon jamono sax seen toogaay duñ ko defaraat. Waaye nag Sëñ Tuubaa mooy lu kenn xamul. Waaye ñoom ñi nga xamante ni ñoo dégg ni wifi bi tàkk na, ñu koy wër di connecté wu. Sëñ Bass, sa waajur wa, sa maam ya, lan moo leen taxoon a ñëw ci jamono ak lan lan bëggoon ci jamono? Bisimilah.
Jazakallah Bay, ñoo ngi yeesal nuyoo di wax ne yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo, ndax jamono jiñ toll day jamono joo xam ne du jamonoy noppi, ndax dañuy dund lu metti ci sunum réew, ndax sunuy doomi réew, li nga wax rek, dañoo toll ci li ñuy dañ dafa mel ne dañ leen a defal li ñuy wax lavage de cerveau. Su ko defee dañ leen di indil yeneen yoo xam ne bokkut ak li nga xam ne ñoom mooy seen alal. Yaa ngi laaj ci askan wi nga xam ne ci lañu bokk, lan moonu dugal ci lii. Maanaam lislaam moom mooy li nga xam ne mooy pàgguteef. Noo ngi bokk ci askanu Darmanko comme ni nga ko waxee. Askanu Darmanko nag mosuñoo am benn pàgguteef bu weesu alquran ak lislaam. Dañ koy faral di wax bi nga ba tëggkat yi di tëgg, fecckat yi di fecc, woykat yi di woy, ñoom mosuñoo am pàgguteef bu weesu alquran ak lislaam. Xam nga lu tax? Bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaam feeñagut, boobu ku ñuy wax Tuba Ibnu Tuba awal ca Makkatal Mukarram, nga xam ne moo yilifoon àdduna bi yëpp. Jamono jooju am na keneen beneen Tuba bu ñuy wax Tuba thani. Tubaawul awal nag dafa àndoon ak ku ñuy wax Amari. Amari moom mooy maam yi ñi sant Amari ñëpp. Bi nga xam ne Tuba ma ngay wër ak moomeelam ba ak si Makka, mu am mébétum bu xëyee day mabbi Kaaba ga. Ci guddi gi am na métit bu ko dal ba Amari moom moo ko xamal ne ko am na loo xam ne mébét nga ko, boo ma leeralee ma leeral la. Mu ne ko ah kay, man mébétoon naa bu subaa damay xëy toji Kaaba ga. Amari ne ko sa décision boobu de boo ci génnee, boo xëyee da nga wér. Mu daal di xëy génn ci décision boobu, yaram moo daal di wér prek. Tubaax daal di wax Amari ne ko kon léegi yow desal Màkka yilif ko, man maa ngi jàll wéy di wër ak moomeelam. Amari moomu nag Yàlla dimbali woon ko mu bokkoon ci ñi nga xam ne Yàlla dénkoon nañ leen xam-xam, comme noonu mu dimbalee Tubaabul awal. Bokkoon na ci jeexit yi ñu daan xam di ko jàng, ñu xamaloon ko ne ko yonent bi ki nga xam ne mooy mujjug yonent, mooy gën ji mbindeef, dana feeñ, waaye Madinatu Munawwara lay mujj. Moo tax moom ba mu jógee Makka rek dafa daal di dem Madina. Nga xam ne kon askanu Darmanko nekk nañ Madina lu jege 1000 at, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soog faa ñëw. Bi yonent bi ñëwee ñu jaayante ak moom. Yonent bi pàkk ba mu wàcc ba mu ñëwee Madinatu Munawwara, pàkk boobu ku ñu wax Abu Ayyub al Ansari moo ko moom. Abu Ayyub al Ansari moomu nag mooy maami askanu Darmanko yi. Bu ñu jaayante yonent bi alayhi salaam ba ñu jàppale ko, ànd ak xare yiñ taxawal yépp ba lislaam taxaw, ba yonent bi doxal lislaam ba ni yonent bi génne àdduna, ci la gàddaayee woon topp désert bi, wax ne moom fu yonent bi munta nekk ak tànkam di dox dootu fa nekk. Ba barabam ma ngi ca Turc fa la faatoo. Ca la ak njabootam fekk ko foofu, ñu ànd di topp désert bi ba niñ duggee Sénégal. Nga xamante ni maa ngi jubloo wax kon ne lislaam moo tax may la askanu Darmanko mos ñoo am benn pàgguteef bu weexu su alxuraan ak lislaam. Bi nga xamee ne topp nañ désert bi ba génne Mauritanie ba ñëw Sénégal, dëkk bi njëkk agsi mooy Jéemul. Ñi ngi fa agsi 3 fan ci weeru muharram. Xam nga alif ba jim, jim moo tombeek ñett ci weeru muharram, moo tax ñu naan ko jiimul muharram, loolu moo indi turu Jéemul. Bi ñu fa ñëwee moom Muhammadul Amin moo fa ñëw. Bi muy ñëw, ni nga xam ne noonu la ko ñëpp xamee histoire, ñi mu àndaloon ak njaboot gi ak taalibe yi ak ay jaam, mais yoroon nañ benn gàtt boo xam ne benn xar. Buñ doxee ba xiif dañuy rendi xar mi, fees ko, Lakk ci yàpp bi lekk, dajalewaatal ko yax yi teg ci der bi, bu dóoree xar mi, xar mi day jógaat.
Allahu akbar.
Ñoom ñun askanu Darmanko noonu lañ doon wëre Sëñ Tuubaa.
Noonu lañ doon wëree Sëñ Tuubaa.
Mu ngoog. Biñ demee ba nga xamante ni nag Mouhamadou Lamine ma ngi génn àdduna, dafa joxe ñaari doomi buy ne bii na ngeen ko jëmbat sama bopp, bii na ngeen ko jëmbat sama tànk. Su saxee ngeen xam ne ke yonent bi doon junj ca xaddis ba mooy Tuubaa li man balaxa.
Allahu akbar.
Mooy bu gàddaay gi demee ba am 1000 at ak 300 ak nangam, ña koy fekkee texe nañ ngir kanuy jamonoonteel bi ko yonent bi junjee, ñoom kooku lañ doon topp.
Allahu akbar.
Mu ne su fekkee sax na, na ngeen xam ne kooku fii lay feeñe. Bu saxut nag na ngeen gàdduwaat seen bagaas te deddu Madinatul Munawwara.
Allahu akbar.
Loolu nag bu ya sax ba fii may wax yow, boo demee jéemul da ngay fekk buy yaa nga dajaloo ba taqaloo ci kawam.
Mu xaar.
Moom la ñuy wax kindee ci jéemul. Bi nga xamee ne loolu am na, kon fan la ñu war a jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba? Ba tey rek ñoo ngi ci lan mooy sunu rôle ak lan moo nu tax a mel nii. Bi nga xamee ne loolu am na, doomam bu ñuy wax moom bi mu ñëwee fekk fi woon dammeel. Boobu Kajoor amagul dammeel, mais laman moo fa amoon. Laman moo fi amoon, mais jamono taw bi nga xamee ne taw bi metti na te amul fu mu dëkkagul moom njabootam, te amul bagage yooyu, bëggul mu yàqu ak téere yooyu, dafa jël benn rëdd, bant bi la jël rëdd rëdd wu mag dugg ca moom njaboot ga ak lépp. Mu taw ba sewet fi mu rëddoon ndox dalu fa. Bu laman ba fa nekkoon nag daal di wax ni kii nañ ko fi téye. Ci la ko mayee soxna suñuy wax Ngoone Juuf, doomi buur ba nekkoon Siin. Mu am ca doom ji ñuy wax Gumba Ngoone. Gumba Ngoone moomu moo sañ ci dëkk bu ñuy wax Gàdd, ñu di wax Gàdd Yàlla. Daf ne woon moom itam kaamil bi lay day départ jéemul di dox rek di tari kaamil bi, fu mu jeexee mu sanc ko muy ab dëkk. Bi demee ba kaamil bi xaaj, am na benn garab bu new mu ñu marqué ko foofu la ñuy wax new xaajal. Ab arrêt la booy dem jéemul da nga ko fa jot. Fi kaamil bi jeexee mu sanc ko dëkk fa. Naar yi nag fi ñu dëkk ñaar ñaar dañ leen di wax gàdd ga. Loolu moo indi turu gàdd Yàlla, parce que am na dëkk bu nekkoon ci wetam bu tudd Yàlla. Foofa mu am fa doom ju ñuy wax Gumba Naar, Paate Maymuna. Paate Maymuna am fa doom ju ñuy wax Gumba Naar. Gumba Naar jur Gumba Paate Maymuna, Paate Tagat. Paate Tagat jur Gumba Binta. Paate Tagat moom moo sanc Njaar ni dafa ñëwoon ci dëkk bi fekk daara ji donga yi dem seetaan am tëgg, mu xëy jël ànd ak donga yépp laxas tuxu ba sori dëkk ba sanc ko, tudde ko ngir tëgg ma ak foma.
Ngir am tëgg. Tax mu tuxu.
Mu toxu ànd ak dongo yi dem sanc beneen dëkk tudde ko Jaarulaay, mooy fu ñu dëkkaale ak Yàlla.
Fu ñuy dëkkaaleeg Yàlla. Fu jëm.
Wolof yi nag, wolof yi ñoo dem ba naan ko Njaarnde.
Njaar ne ah.
Njaarnde googu nag fa ba mu amee doom, bi mu demee ba nelaw moom Paate Tagat moom, doom jam fa bàyyi mooy Maam Gumba Binta.
Maam Gumba Binta.
Maam Gumba Binta moomee mujjoon nekk Njaarnde nag, yore daara ja ak lislaam ji, di doxal alxuraan ji ak lislaam ji. Moom moomu moom la Sëñ Tuubaa fekk si, ndax moom daa mos a dugg xalwa, xalwa bu yàgg. Bi mu génnee dafa woote ci kaw, waa dëkk bi ñëw, mu ne leen kii xet li jaam ñi tey ak ëllëg, sama borom xamal ne ma ne dina ma fekk sama dëkk bi.
Allahu akbar. Waaw, mag ñi ñan lañ.
Mu ngoog. Léegi nag te bi mu demee ba bis Sëñ Tuubaa ñëw fa. Sëñ Tuubaa ba mu fa ñëwee fekk na fa moom Alaaji Malik. Maam Alaaji Malik moom def na Njaarnde 9 ans, ndax def na fa 7 ans dem defaat fa ñëw defaat fa 2 ans. 95 la fa jóge dem Tiwaawoon. 95 boobu la fa Sëñ Tuubaa ñëw, ñu bokk fa yendu. Keroog wax nañ ne lañ doon jëfandikoo sax ci ndab lañ ko def, benn kook lañ fa def, nga xam ne kii dee tànk jox kii mu naan, kii tànk jox kii, noonu lañ ko doon jëfandikoo. Maam Gumba Binta newoon na ko Mbàkke de yaakaaroon naa ne dégg ma teggi. Mu ne ko ku mel ne yow du nekk ci barab nu di la teggi, parce que Cheikh Ahmadou Bamba dafa am jamono yoo xam suñu borom da koo digaloon, mooy wërëm bu metti boobu mu doon def ci réew mi, di siyaare bari bu wàlliyu yi ak wàlliyu yi nekk ci réew mi. Mooy wërëm boobu mu doon wër réew mi, fu ne mu dem, fu ne mu dem. Da ngay dégg barab bu ne ñu la Sëñ Tuubaa moo julli woon fii, Sëñ Tuubaa jaaroon fii, xeet yu mel noonu.
Moom demoon na fi.
Loolu moo ko waraloon.
Jërëjëf.
Ma ngo kon su ko defee askanu Darmanko lii moo leen dugal. Su ko defee xëy na loolu mën nañ ci ñëwaat ci kanam sax ba doolu ci ay leeral incha allah.
Acca dañ ci ñëwaat incha allah bu soobee Yàlla. Jërëjëf Sëriñ Bassirou Amar. Xam nga li ñuy wax mi ngi noonu, dañoo tàmbali rek dugg ci. Imagineel ku sancu ab dëkk, am tëgg rek tax mu tuxoo fa ak ni dëkk mel, te nga xam ne sancu yombul, ab tëgg kese tax ñu tuxoo fa.
Waaw, ma ngo
Ñun ñii di liggéeyal Yàlla fan lañ jëm? Sëñ Saliou, jamono bari na lu fi yàqu te Sëñ Tuubaa amoon ñu lum ñu dénkoon. Boo mënee ñëw tasaw du sixaar baax na, waaye foo bëggee ñëw rek Mën ngaa ñëw ci ndaw li nga xamante ni day topp sëriñ bi, nan la war a mel?
Waaw, jërëjëf yaram, maa ngi sant bu baax ci exposé bu mag bi nga xam ne daanaka dolleeku yàgg nañoo dégg askan wi, waaye tey lañ ci soog a am lu ñu leer nañ.
Alhamdulilah.
Macha Allah, am nañ ay xarit yu bari yoo xam ne ci lañ bokk.
Ndeysaan.
Waaye mbégte la ci ñun ñu xamee ci lii.
Ndeysaan.
Di sant Yàlla bu baax itam ci laaj bi. Xam nga Sëñ Tuubaa moom, wooteem dafa nekk woote boo xamante ni dafa daj àdduna bi yëpp. Te Sénégal képp moomuñu ko, Bawol képp moomuñu ko, Afrique képp moomuñu ko. Te boo xoolee àdduna bi li ko composé, li ci ëpp ay ndaw la. Da ngay gis ne jamono jii ñu toll, ñi ëpp ci ñuy liggéey Sëñ Tuubaa ay ndaw lañ, ndax kilifa yi ñooy taxawal yar bi, bàyyi ndaw ñi ñu doxal lu ci ëpp.
Dëgg la.
Am ci nag benn pàcc boo xamante ni dafa fekk ne xëy na yaaram yi nga xamante ni ñoom la seen baay yeeg seen maam yi àndoon ak Sëñ Tuubaa, amuñu taw feexu bokk foofu wala amuñu taw feexu jege ñi leen bokk.
Sëriñ bi.
Dañ nekk ñoo xamante ni faaw woote Sëñ Tuubaa daj ci ñoom, faaw mu yegg ci ñoom, ndax sëñ bi moo woote, ndax yaa ahla bari yaa ahla bahri.
Ndeysaan. Bari julli bari.
Bu fekkente ni nag woote boobu dajul ci ñoom, dafa am défi bu nekk bu taxaw boo xamante ni faaw ñun ñu taxawal ko ngir mu mat. Te loolu fenn rek lañ ko mën a jaaree, mooy ci sëñ Mouhamadou Mountakha li mu woote, muy xam-xam. Ndax civilisation jamono lañ toll boo xam ne jamono civilisation la. Ku si nekk da ngay jël li nga am nga teg ko ci table bi, daal di koy proposer àdduna bi. Boo ko defee, ku si nekk xool en fonction de yow sa personnalité ak li nga doon ak li ngay dund, nga gis ci sa bopp mun ko adopté.
Ndeysaan.
Léegi nag loolu pour mu am, Sëñ Tuubaa mbindam ak njàngaleem dafa am benn dimension bu mu jël boo xamante ni nit ki lépp lu muy yëngatu ci àdduna ma nga ca.
Ma nga ca.
Boo ko defee, ki nga xamante ni gone la di jàng science, am na Sëñ Tuubaa moom téere boppam ak téere ñi mu yar, mel ni Sëñ Mbàkke Buso ak nangam ak nangam, nga xam ne ki jàng science bu jubloo Sëñ Tuubaa jaare ko ci xam-xamu yooyu, da ngay mën a am Sëñ Tuubaa.
Laay dëgg la. Da koy am. Ndeysaan. Ci Yàlla.
Bu nekkente ne gone la goo xamante ni xëy na lu jëm ci wàllu xam-xamu àdduna, marketing, communication, management, bu ko xoolee foofu da koy am.
Da koy am. Ndeysaan.
Lu mu si mënti doon rek, am na élément boo xam ne mu ngi ci biir.
Ma nga ca biir. Wallaay.
Léegi nag Tazawudu Sixaar, téere yu mel ni ñoom, waajtaay la boo xamante ni ak yaaram yi li ñu jot a jàng muy kunkaati man ci ndaw ñi, ñu xam ni sëñ bi mi ngi leen woo ci lu gën a kawe, muy defar jëmm, defar personnalité.
Kun kaati man.
Defar personnalité boobu dëppoog moom li nga xamante ni mooy mission bi mu indi, sof ko ci mission yonent bi alayhi salaam, muy moralité ak doomu aadama boo xamante ni boo ko gisee ci saayir ak ci baatin, ci xalaat ak ci wax ak ci jikko, day nekk nit ku mat sëkk.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag téere xam-xam yooyu, Tazawudu Sixaar, Kun Kaatiman ak yu dem yu mel ni moom, Tazawudu Subaan, waajtaay la ci nit ki xam farataam yi njëkk, xam sunnaam yi njëkk, xam li ko war, xam li ko warul, xam li mat a def ak li mat a def, ngir bu si noppee mën na nag jublu liggéey bu mag bi nga xamante ni mooy créer société boo xamante ni ce sera à l'image de Sëñ Tuubaa li ko indi si kaw suuf.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, yaakaar naa ñun ndaw ñi nag ñoo yeewoogul xëy na ci loolu, ndax mission Sëñ Tuubaa jàppee nañ ko mbirum tarixa la sax, waaye xëy na dañ koy tënk.
Waaw. Maanaam daf buñ ko dañ koy tënk buñ ko fa tegee.
Voilà, dañ koy tënk. De ce fait ñii si war a jot dëgg-dëgg duñ si jot.
Duñ ci jot.
Waaye buñ ko tënki woon.
Léegi nan lañ koy joxee nit ki ba mu mën cee jot?
Waaw kay, léegi loolu pour mu am, faaw ñun suñu jëmmi bopp ñu xam Sëñ Tuubaa lan lay dunduloo nit ñi ak fan la ñu woo.
Waaw, ak fan la nu woo.
Buñ ko xamee ba noppi, xam ni du mbirum colin, du mbirum waxin, du mbirum àdduna wala daanu wala yu demee noonu, waaye niveau la boo xamante ni ci defar doomu aadama, jëmmi doomu aadama, ruux ci biir activité.
Defar ruu. Waaw, ba ku la gis ñeme la wala nga mën koo jariñ.
Te nag mu ànd ak dund ci biir société, ndax li utalee Sëñ Tuubaa ak ñi nga xamante ne ñoo ko jiitu xëy na ci yoonu tasawuf, mooy Sëñ Tuubaa tasawuf bi mu indi da lay imposer nga dund ci biir nit ñi, di jaxasoog nit ñi, di dem ak demalanteeg ñoom, di dikk ba noppi defaru, mën leen a jariñ te doo leen lor itam.
Mën leen a jariñ. Ndeysaan.
Loolu moo ko différencier nag, loolu mooy principale mission bi nga xamante ni ñun ndaw ñi, défi boobu daara yi amoon ngir ñu yar nit ñi, Dañ daan jël daara ji sori la ko dëkk bi.
Dëkk bi, waaw.
Sori la ko ak doomu aadama yi.
Bañ
jaxasoo bi am. Waaye léegi jamono dem na ba nga xamante ni loolu daanaka mënatul ne.
Mënatut a nekk.
Ndax télé yi, internet beeg réseaux sociaux yi, ñëpp jaxasoo day am ala kulli haal. Waaye nag ci biir jaxasoo boobu dañu war a xam ñun nag fan lañuy jaaraat.
Fan la ñuy teg suñu tànk.
Ngir mën a dund Sëñ Tuubaa ba noppi. Xemmeem loo ko nit ñi.
Jërëjëf. Fan la doomu aadama yi war a teg seen tànk mën a dund Sëñ Tuubaa ba pare xemmeem loo ko nit ñi? Ndax léeg-léeg nit dina yor dara sax te nit du ko mën a jariñoo. Amaana nam koy publier la, waaye nam koy joxe nit ki la. Li waa ji naan lu la jox nga jël. Waaye balaa may ñëw ci sëñ Bass, sëñ Yàlla ñëwal ci, ñëw bégal ñu ci dara rek, bégal dan maa koy.
Yaa Seexana yaa Ahmadal Mbakiyo, yaa man tafawxal jiila yaa wali Seex Ibra Joor neena. Yaa Seexana yaa Ahmadal Mbakiyo,
Est-ce que
yaa man tafawxal jiila yaa waliyu.
Est-ce que
Seex Ibra Joor neena.
Amar.
Seex Ibra Joor neena. Yaa Seexana yaa Ahmadal Mbakiyo ci darmanko mi. Yaa man tafawxal jiila yaa waliyu. Yaa noora xalbi kulla man tallaxa Seex Ibra Joor. Bikum li wañisil jalaali mudulaxa. Oyayo Seex Ibra Joor Amar neena. Yaa noora xalbi kulla man tallaxa bikum li wajisil jalaali mudulaxa darman ko baneena. Yaa noora xalbi kulla man taxallaxa bikum li wajidil jalaali mudulaxa.
Est-ce que
Darman ko yi may bëgg a way.
Wayal.
Muhammadul Abo al Ansaari yu mooy seen maam. Ñoo àndoon ak Rasulillahi ba xare Badar. Ñoo ànd ak Xaadimal Mustafa ba mu jël ndam le darman ko yi. Muhammadul Abo al Ansaari mooy seen maam, mooy seen maam, mooy maami Muhammadu Lamin Amar ma jóge woon baytilaahil araam, yorun xaram ànd ak njabootam di xencu Xaadimal Mustafa yaakaari jaam ñi. Kooku ba tey seen maam la
waay Amar.
Muhammadu Lamin Amar.
Amar.
Moo doon xenc teeruk Serigne Touba.
Mbàkke.
Ba ñëw dëkk bu nu naan jéemul. Buur ba daral ko ba may ko doomam. May na ko doomam ju ñuy wax Ngoone Juuf mu am te Gumba Ngoone.
Amar.
Gumba Ngoone ba tey seen maam la
waay Amar.
Gumba Ngoone mooy baayu Gumba Naar. Ay Gumba Naar kooku batam seen maam la
waay Amar.
Gumba Ngoone mooy baayu Gumba Naar. Ay Gumba Naare mooy baayu Paate Maymuna. Paate Maymuna kooku ba tey seen maam la
waay Amar.
Paate Maymuna mooy baayu Paate Tagar.
Ci lu wér.
Paate Tagar kooku ba tey
seen maam la waay Amar.
Paate Tagar mooy baayu maam Gumba Binta mi waral coow li, moo dalaloon Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick Njaar ne maam Gumba Binta kooku
ba tey seen maam la waay Amar.
Maam Gumba Binta mooy baayu Seex Paate Joor.
Ndeysaan.
Seex Ndongo Joor.
Est-ce que
Seex Ibrahima Mar Joore maami Serigne Basiru Amar sama waaji. Seex Ibra Joor kooku ba tey
seen maam la waay Amar.
Bayti Ndongo Joor.
Amar.
Bàyyi Sëriñ Imnoog Sëriñ Aliou Amar.
Amar.
Bàyyi Sëriñ Alin Xawaas Amar, maami Sëriñ Mahmadan Amar sama waaji. Kooku ba tey
seen maam laay Amar.
Ci darmanko yi.
Est-ce que
ñoo daroon rasuulillaahi dellu dal xaadimal Mustafa yaakaari jaam ñi. Ci Gumba Ngoone. Kooku ba tey seen maam
laay Amar.
Sëñ Bay. Waaw, xam nga.
Xam nga lu tax? Damaa xam, damaa am lu ma ràññee. Te li ma ràññee day feeñ ci plateau bi. Xam nga doomu aadama comme café. Café day am café, suukar, ndox. Ñett yooyu bu ci manqué café gi mënee su koo jariñoo. Ndax kenn du ko mëq, kenn du ko diwoo. Il faut que rek dañ koy naan. Léegi doomu aadama nag da nga koy jàngal, yar ko, yee ko. Ñett yi bu ci manqué lu mu ñàkk yàq ko xañ. Li tax nag ñu ñëw ci ndaw ñi, léegi damay wane ñi toppee, tàmm toppee, xam nan la ñuy toppee. Moo tax sëñ bi toog, ma bëgg a ñëw ci fi mu tolloon mooy Maam Gumba Binta bi ko sëñ Tuubaa ni ko yaakaaroon naa ne di nga ma teggi. Waaye imagineel maam Alaaji Malick ak sëñ Tuubaa fun kër gun mën a daje, kër googu yaakaar naa ku fay xaar Yàlla mën na la faa fekk. Sëñ ba tey nga continuer.
Jërëjëf, ñoo ngi am mbégte bu baax, suñu àll bég nañ bu baax a baax. Kàddu yi am na solo. Mu mel ne kon bi nga xamee ne daje nañ fa, xam nga lu jiitu Maam Gumba Binta, sëñ Tuubaa di ko fekk foofu.
Ndaw ñi nañ bàyyi xel nag, nañ bàyyi xel ci nan la ñuy toppee ak ñan lañ war a topp. Ak doom aadama ba xam ci lan la war a jël ak dundam teg ko, ci njariñ la ko war a dox, la ko war a teg, wala ci lan la ko war a teg. Ba tey bisimilah.
Bi nga xamee ne laata sëñ bi di ñëw, fekk Maam Gumba Binta daf daan voyager, daana dem ba Mauritanie di ñëw. Dafa mos a woon dajale njabootam googu sëñ àlla doon lim léegi, sëñ Ndongo Joor Amar, sëñ Paate Joor Amar, sëñ Mama Joor Amar, sëñ Ibra Joor Amar ak sëñ Omar seen doom baay. Sëñ Tuubaa daf leen waxoon ne sëriñ bee ma gis fa Mbàkke, na ngeen fa dem. Waaye balaa faa kenn dem na wattu àllu baam. Boobu ma woon, boobu mi ngi woon Mbàkke Kajoor. Na wattu àllu baam. Xam nga li ngay jàngi foofu mooy da leen a waxoon ne kee moom du koy jàngale. Maanaam jàng bu mu leen fa yóbbu. Ndax ku ñuy liggéeyal la di jariñu la.
Alhamdulillah.
Boobu loolu leen bëggoon a junj, mu ne mais keme gis na ngeen fa dem, waaye bala faa kenn dem na wattu àllu baam. Mais ba mu ñëwee dañoo daal di jaayanteeg moom. Nga xam ne kon ñoom réussir nañ seen mission bi leen taxoon a jóg. Te mooy xeñtu ki yonent bi doon junj di dox ak moom ba xëy jox ko seen bopp. Muy askanu Darmanko. Waaye naka noonu nag biñ bi li amoon lépp dañoo yoroon daara doon jàngale alxuraan di yar. Daara jooju moo sababoon ñu toxoo gàdd dem sanc Njaarnde. Parce que rien que tëgg moomu ñuy seetaan yi ak yooyu bëgguñu dara lu yàq jikko.
Lu yàq jikko.
Kon ñu ne safeet ba foofu ñu samp fa di jàngale alxuraan, di yar njaboot gi, di ko teg ci siraatal mustaqim. Loolu moo tax ñu ne safeet ba agsi foofu. Kon diggante boobu mooy li nga xamante ni foofu la ñu tolloon. Ak li ci topp lépp xam naa dina bari. Waaye bu ñu mënee rek kon tàbbi ci li nga xam ne moom lañ doon wax ci wàllu yar bi nga xamante ni am na. Li nga xam ne ñoom def nañ ko ci bari na lool.
Waaw, loolu laa bëgg, maanaam ñoom nan lañ doon yare.
Ok.
Incha allah.
Yar bi weesuwul xale bi bu juddoo, xam nga milieu dafay am solo ci xale bi door a judd. Parce que boo gisee xale bu juddoo Amérique yaroo fa, ak ki juddoo France yaroo fa, ki juddoo Sénégal yaroo fa, tey boo leen dajale woon duñ nuroo dara.
Déedéet.
Parce que milieu bi moo feeñ ci ñoom. Nit ki bu juddoo fekk baayam di dund diine, yaayam di dund diine, magam di ko dund, magam ju góor di ko dund, magam ju jigéen di ko dund, ñi nekk fi mu dëkk di ko dund, kooku day yomb lool pour nga yar ko teg ko ci diine. Kon bokk na ci ñoom li leen yombaloon yarum diine bi mooy ñoom ñëpp dañoo tënku woon ci siraatal mustaqim di dund diine. Kon loolu influence lay doon ci xale bi ngir mu yomba teg ci siraatal mustaqim. Loolu kon nga xam ne ku judd rek dañ lay teg ñoom ci yoon wi nga xam liñ lay njëkk a def mooy jàngal la alxuraan. Parce que dafa leer nañ ñi ne jullit moom munta bañ a jàng alxuraan, parce que jàng alxuraan force la ci jullit bi. Parce que Yàlla boo ko bëggee jaamu il faut nga jàng Xam nuñ koy jaamoo. Kon la nekk mooy loolu la ñuy wax farata, maanaam faratay jëmm. Doomu aadama li Yàlla farataal ci moom foog mu xam ko pour mën koo dox digganteem ak borom, ndax loolu danga ko fi indi. Bi mu leen wóoree ne loolu la demee, dañoo daal di ku judd rek li ñu njëkk def mooy jàngal la Alxuraan ba nga xam, ñu jàngal la téere xam-xam yi ba nga xamante nii da nga mën a ber sa daaray bopp, mën a yar sa njaboot. Ñoom ci loolu lañ tënku woon. Mus ñu cee boole leneen nag, mus ñu cee boole leneen.
Muy askan woowu di askanu
Mais askanu Darmanko. Mais jamono jiñ toll nag, dañoo wax ne moom li ñuy wax àgg nañ fa nga xam ne fa la raay ba téene.
fi jamono nekk,
Fa raay ba téene mooy fa nga xam ne saxaar mënu koo weesu, maanaam foofa la saxaar yam. Ndax jamono ji liñ doxoon ci tàmbali bi, li ñuy wax lavage de cerveau moo am ci sunum réew. Bari na loo xamante ni dañ koo indil ñu di ko consommer te bokkul ci réew mi. Bokkoon na ci li tax sëñ Tuubaa jóg, li sëñ Saliou doon wax léegi. Xam nga Cheikh Amadou Bamba leen waxoon ne walaw laa bil qur'ani wa sunna wala manafii al muslimina ma bitti fi dunya laylatan wahida. Sëñ Tuubaa ne bu dul woon ak alquran ak sunna si yonente bi ak jariñ gi ma bëgg a jariñ jullit ñi, ne bu dul woon ak loolu du ma fanaan ci àdduna genn guddi kepp.
Allahu akbar.
Loolu tax coono bi yëpp mu daj ko. Xam nga sëñ Tuubaa ko sonn la, sonn sonn lool, bànneexu àdduna nii la ko rombe, te loolu lépp bëgg rek yar nit ñi ci teg leen ci yar siraatal mustaqim ba ñëpp jariñu.
Ndeysaan.
Te mu doon lu war a yaatu. Damay dégg ñu koy wax sëñ Tuubaa nun ba tey jàngale wuñ ko, waxtaane wuñ ko, parce que liggéeyam bu rëy bii bu fekkee murid yi dañoo jàpp ne ñoom rek a ko moom, dañ ko day xat.
Wallaay dëgg la.
Sëñ Tuubaa liggéey na lu ëpp loolu.
Wallaay.
Liggéey na lu ëpp loolu. Yaa ngi toog fii ci réew mi di fi jariñoo werdu Tiijaan, te pourtant ki nga xamante nii tey moom la ko suñu borom jox dëkkul ci réew mi.
Dëgg la.
Nan lañ def ba mu ñëw ci réew mi ba waa réew mi di ko consommer lu toll noonu ba lu ëpp? Cheikh Ahmadou Bamba liggéey na loo xamante nii kon waras na ko mën a génne tasaare ko ñëpp di ko consommer ngir ñu mucc, ndax looloo ko taxoon a jóg. Kon damay wax rek yar bi nga xam ne moo am ci sunum réew, li nga xam ne moo nu koy yàqal bari na.
Mooy lan?
Dafa am réew mi ñu nekk, xam nga pays occidentaux yi, bu ñu bëggee doxal ñoom la nga xam ne mooy seen cosaan ak seen aada wala seen religion ci sunum réew, te ñu wax ne 95% musulman moo nekk ci Sénégal. Loolu bu fekkee am na, kon jullit ñi bu fekkoon am nañ mat gi nga xam ne moo war a nekk ci ñoom, kon réew mi tey jii dafa waroon nekk la ñuy wax république islamique, moom moo fi waroon am. Waaye bu fekkee échec boobu am na ba jullit ñi loolu rëcc leen, kon ñoom ñu profité ñëw indi fi lu ñuy wax laïcité. Mbay laïcité moomu, lu dal réew mi laïcité moo ko teg. L'islam benn wujj la am, mooy laïcité. Dafa mel ne menn pax moo xam ne dañ cee war a jëmbat ñaari garab, garabug l'islam lañ ciy jëmbat wala garabug laïcité. Boo ci jëmbatee garabu l'islam, laïcité moom du dox, day néew doole. Boo ci jëmbatee garabu laïcité, l'islam day néew doole. Waa réew mi nag jullit ñi même 95% yi sàggane nañ loolu ba laïcité jëmbat fi ak garabam. Léegi lan mooy laïcité? Laïcité mooy réew moo xam ne Alxuraan nee na du ko doxal. Réew mu bëgg a dox te nee na du doxal Alxuraan, du doxal xadis, wax yonent bi alayhi salaam, du doxal sunna, te it nee na faaw dana dox. Su fekkee nag bëgg naa dox te gis na ne jullit ñi fi nekk 95% musulman lañ, yitteem jëpp xelam du dal, parce que xam na ne jullit ñi de buñ dajaloo nekk benn, ay pexeem du jub. Kon liggéeyam bu njëkk mooy jullit ñi moom faaw daf leen di disperser, daf leen di xàjjale ba ñu néew doole, parce que bu ñu néew doole du mën a tëral li mu bëgg a tëral. Bokk na ci pexeem yu njëkk mu indi li ñuy wax code de la famille. Code de la famille, sa kër gi nga xam ne yaa ko samp ci siraatul mustaqim, ñi fi nekk di dund ñëpp nga war leen a teg ci aw yoon, ginnaaw bi nga xam ne nag am nga yar bi, parce que loolu dafa am solo. Parce que nit ñi, mag ñi bu njëkk daawuñu laaj ku la jur, dañ daan laaj ku la yar. Kon yow mi nga xam ne yaa war a éduquer ñi, na fekk nga am éducation boobu. Éducation spirituelle dafa am ak éducation temporelle. Mais éducation spirituelle bi nga xamante ni l'islam ci la ñuy tënku, yow mi samp kër gi, su fekkente ni bëgg ngaa yar ñi fi nekk, Laïcité indil la code ne la sa kër gi nii nga koy doxale, day dem ba yàgg yaa ñi fi nekk yéene yem même sañ-sañ ci biir kër gi. Loolu pexee laïcité la. Yemul foofu, mu dem ba yàgg loolu doy ko, mu indiwaat li ñuy wax droit de la femme. Léegi may nañ la soxna bi fardillahi wa sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam, nga war koo mottali lislaamam, war koo yar, lépp lu war a nekk ci moom yow la war. Ñu jox ko sañ-sañ ba nga xam ne moom sa soxna si fu mu bëgg nga yem ko fi rek fa nga koy yem. Waaw, tey boo jote woon ak sa soxna léegi, lislaam may na la nga àgg ba dóor ko. Léegi boo ko dóoree day dem porter la plainte, bu ñëwee loolu tax nga koy dóor, dañ leen lijjanti léegi. Léegi kon léegi déjà dindi nañ yarub lislaam bi, indil la seen yarub bopp.
Muy laïcité.
Moo tax ma ne la kon ni ñoom dañoo ñëw pour defal réew mi lavage de cerveau, te loolu mën naa ne réussir nañ ko nag.
Droit de l'enfant.
Waaw, léegi bi nga xamante ni nii def nañ loolu, yemuñu foofu, ñu xalaat ne léegi nañ attaqué ndaw ñi. Bi ñu attaqué ndaw ñi, ñu joxaat leen sañ-sañ, mooy li ñuy wax droit de l'enfant. Bi ñu indee droit de l'enfant, léegi sa doomi bopp ji nga xamante ni nii yaa ko jur, war koo teg ci siraatul mustaqim, war koo yar yarub lislaam, léegi jox nañ ko sañ-sañ boo xam ne moom it boo ko dooroon léegi mu porte la plainte, ñun la bu ko dóorati. Kon léegi xale boobu fan lay yaroo?
Fan lay yaroo?
Léegi kooku nag déjà jox nañ ko liberté, te xale moom bis boo ko joxee liberté, xale fodoo nga la xam, fo képp la xam, bakkanam la topp. Xale lu neex rek la xam. Boo ko joxee liberté kon moom bakkan jëmul, du ko jëmale mukk ci siraatul mustaqim, waaye ci safaan bi la koy jëmale, waaye yasu bi la. Léegi bi nga xamee ne xale boobu jël nañ ko ci yow kon parce que jox nañ ko liberté, liñ la indil mooy yow jullit bi dañ laa weddiloo alquran, parce que Yàlla dafa wax ne wa ma min dabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Suñu borom ne binduma lenn luy dox ci suuf te bindaalewu ma wërsëgam. Moom laïcité nee la ne loolu weddi ko. Lim la gëmloo mooy sa doom ji bu jàngut tubaab du tekki ci réew mi dara. Kon na nga fexe ba mu jàng tubaab.
Ba mu jàng tubaab.
Waaw, Alxuraan ji boo ko ci tegee rek du doon dara. Kon ma ngay dox sa diggante, ma ngay dox seen digganteeg l'islam, waaye mi ngi dox seen digganteeg téere bi am Alxuraan. Léegi bi nga xamee nan la war a xeexe loolu, mooy chantage bi mu la ci teg, mooy sa doom ji nga war a dugal nag pour mu jàngi, pour mën a tekki dara, su ëppalee 7 ans dafay âgé. Loolu ay nax la mbay yoo xamante ni nii laïcité dañ koy nax jullit ñi nekk ci réew mi te xamuñu ko. Su amee 7 ans yu ëpp dafay âgé, dootu mën a dugg. Xam nga lu ñu ci jublu? Bëgg a teel a jot ci xale bi balaa xam dara. Léegi buñ ko jëlee ci 7 ans yi dugal ko école, mais diggante bi xale bi juddoo nag ba muy am 7 ans, xale bi da ciy jàngi Alxuraan, nga gis muy tare rek, loolu la ñuy wax jardin kii rawda ci arab, moom mooy jardin. Loolu ñuy tari sax dem nañ ba yàgg xeebuñu ko.
Maanaam xeebuñu ko.
Ñu indi la lu ñuy wax Ñu indi la case des tout-petits.
pour bëgg a yàq ji koy nit. Ay waay, fu jëm.
Case des tout-petits. Léegi kon xale bi bu amee 4 at ci sa loxo, Dañ koy jël yaral ko seen bopp 2 at, dugal ko école.
dañ koy jël. Ba tey ci yàq bopp xale.
Ba tey ñi ngi ci fexe dox diggante xale bi bu mu xam dara ci Alxuraan. Xam nga xale bi xamagul dara. Jël nañ ko 4 at, jotul xam dara. Dugal nañ ko école, jotul a jàng dara ci Alxuraan, xamul dara ci diineem, ab yaram matagul. Buñ ko jàngalee ba vacances jot, ñi nga war a jël sa doom en tant que jullit au moins jàngal ko Alxuraan, dañuy ñëwaat ne la colonie des vacances.
D'accord, colonie des vacances, sëñ bi tegal foofu sa loxo.
Waaw.
Kon fi mu toll nii ñun daanaka ñun deseetuñu dara, ñun perte nañ lépp.
Lépp.
Point bi may ñëw, sëñ Saliou, mooy sëñ bi nee na l'islam fexe nañ ba xaajali leen. Léegi baat boobu rek la sa sëriñ ba waxoon, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, mooy ñi juboo jubuñu, ñi juboo jubuñu ñoom, waaye ñu jub juboowuñu.
Dëgg la.
Léegi nag li garaaw mooy li tax ñu juboo jubuñu mooy am nañ ay principe ñoom yuñ bokk ba yilif ñu ci seeni principe bu bopp, mais juboowuñ de, mais fexe nañ ba juboo yilif ñu ñoom. Tubaab yi nga seen ñu yilif ñu, bokkuñu benn principe, bokkuñu lu ñuy dund, mais fexe nañ ñoom seen biir ba yilif ñu. Léegi ñun ñi nga xamante ni nag ñoo jub, ñun juboowuñu, fexe nañ ba ñàkk ba ñu juboo. Léegi loolu lan lay def cim réew? Ndax sànq nee nga sëriñ bi day fexe da maanaam day def ci yow ba nga mën a jariñe te doo lore. Léegi sëñ bi nee na ñi juboo jubuñu te ñu jub juboowuñu. Léegi loolu fan la mën a yóbbu sunu réew mi, waaye fan la mën a yóbbu tamit Àdduna bi, parce que tamit dinaa ñëw ci yi nga xamante ni moo xew léegi, waaye loolu ci dernière partie bi laa ciy ñëw, incha allah.
Waaw, macha allah, maa ngi sant bu baax a baax di rafetlu encore kàddu yi fi jëpp. Xam nga loolu dañ koy xoolee fi gën a kawe, foo xam ne day jéggi suñu réew yi. Dafa am benn principe boo xamante ni américains yi ak yenn xeetu mbooloo yoo xamante ni ay mbooloom seytaane lañ, dañ koy doxee. Boo xoolee guerre yi am yëpp, ñoom seen biir jubóo bi nga wax dafa nekk ci ñoom. Mooy bu ñu dajaloowee dañuy xool nan la ñuy toogee, xool nu ñuy doxalee. Ba ci wax nañ ne guerre yi am dañuy fexe ba indi ko, def ko,
Def ko. Buux ñenn ñu dal ci kaw ñenn.
mu ngoog tàqali ko am. Bu tàqali ko amee ba noppi, ñoom ñu indi nag seen solution bopp, daal di wax ne nag lii nag moo koy faj. Fekk ne loolu la ñuy wax problème solution problème, nga xam ne dañuy indi problème fekk waajal nañ solution bu leen neex ñoom.
Occasion convocation.
Bu ko defee ñu mën a tëral li ñu am. Léegi nag loolu dafa wàccaat, jóge ci guerre mondiale yi, wàccaat ñëw ba suñu réew mi nga xamante ni bari na tàqalikoo yoo fi gis, du dara ci seeni pexe dong la. Tàmbalee ko ci l'islam bi nekk ci réew mi ak gëmloo bi ñu bëgg gëmloo ni mag ñi fi nekk tey yare ci yoonu l'islam dañoo wute,
Dañoo wuute.
mbaa dañoo noonoo. Te boo xoolee ci yoonu murit, jubóo bi ci am, nga xam te ne ñëpp dañoo nasu.
Ñoom ji juboo nañ, juum nañu de.
Waa kay, nasu jox seen bopp benn kilifa. Adduna bi ba mu daj boo ko xoolee amul. Loolu amul, maanaam mbooloom lislaam boo xamante ni ñoom ñëpp dañoo booloo am benn kilifa.
Déedéet, dëgg la de.
Boo xoolee am na si yu bari sax yu boroom xam-xam di wax naan tarixa yi sax yi si gën a mag dem nañ ba loolu dafa nekk seen biir ba mu des yoonu murit, nga xam ne mënuñoo am benn kilifa.
Ba mu des yoonu murit.
Am na ay mbooloo mbooloo yu ndaw la ñuy def, ku si nekk am sa kilifa. Léegi nag prototype boobu, exemple boobu Sëñ Tuubaa doxal, préparé ko, expérimenté ko ci mag ñi, mu wàcc ba ñun suñu génération, ba ñooñu juboo ba noppi jub. Loolu la ñu war a étendre ci réew mi, ndax
Moom loolu lañ war a exposé ci réew mi daal, bu ko defee nit ñi jariñoo ko.
dañu war a exposer ci réew mi.
Waaye nag sëñ Saliou mi ngi bëgg a yàqu léegi de, parce que li tax mi ngi bëgg a yàqu léegi mooy sunu demee ba ci sunu biir ay nit mën faa génne di weddi leneen.
Waaw.
Maanaam ni ko waxkat bi daan ni kaay leen yéen waa Touba, ña seen maam ña àndoon ak Bamba ba xëy sanc yoon yi ñooy weddi sëñ Touba, ña seen maam ya àndoon ak Bamba ba xëy am ngërëmam ñoom ñooy jéem a weddi sëñ Touba, ñi lay jug ànd ak naar yi di weddi sëñ Touba. Waaye nag ci benn point bi ma lay wax, ku say doomi bàyyi seex seexoo tax ngay xuloo ci say xiila mbaa say xaala bu mu yàpp bu mu tax nga yeb sëñ Touba. Daanaka léegi loolu dafa tàmbalee bari, même ñun basé woon nañ sëriñ bi ñag na, mais bari na lu yàqu ci biir.
Waaw, li yàqu kay seen bopp lay yàqoo sax, ndax daanaka Sëñ Tuubaa yoonam wi daf ko waajal ba nga xamante ni ku ci jéem a yàqu rek, maanaam day dox rek, waaye sa kaw lay këppwaat.
Aha. Alhamdulilah.
Du tee li war a am ak fi mu jëmee yoon bi ak ni mu war a nosoo dina am. Li ci am kay mooy benn benn ñaar yi nga xamante ni xamuñu Sëñ Tuubaa lan la woote, mooy li ñuy tàmbali wax ji rek. Ñun suñu jëm bopp dañoo consommé te sàqamiwuñu te tàqamtikuwuñu li nga xamante ni moom lañ Sëñ Tuubaa indil.
Dañoo consommé. Ndeysaan.
Dañuy jël rek di naan, di jël rek di dugg.
Di jaan.
Waaw, te
Te dañoo war a xam nan lañ koy consommé, dañoo war a xam ba xam ñaari doom lañ war a naan wala benn lañ war a naan.
dañ ko war a mos,
Léegi nag wax ñu nan lañ war a naanee doom yi.
dañu war a mos Sëñ Tuubaa, maanaam tàqamtiku ko, xam lan la ñu woo njëkk ñuy jël loolu di ko tegal keneen. Ndax fi mu ne tey ji réew mi boo xoolee exemple bi mu mën a joxe, bari na nit yu ma jëflanteel yoo xamante ni image bu ñu am ci yoonu murid, image bu ñu am ci l'islam en général, boo toogee waxtaan ak ñoom da ngay xam ni dafa am lu ñu def seen bopp yi, li ñu def seen bopp yi dëppoo ak li leen yenn murid yi di wan.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu ko defee loolu bu amee, kooku boo ko proposé Touba wala nga proposé ko Sëñ Touba, li muy njëkk a def mooy daw. Ndax tey jii mooy noon yi nga wax wala pexe yi nga xamante ni ñiy dund laïcité ak républicain yi ñu ngi koy fexe, mooy jëmbat ci xelu ñooñu ay doute ak ay xalaat yoo xamante ni dañ koy jaarale ci lislaam. Mooy lan?
Pour yàq bopp.
Am na koo xamante ni mës na ma fekk na ma yéen de, su ma sañoon damay ñëw seen dëkk bi, waaye li ma fa teree ñëw mooy dañ maa ne da ngeen a am seen yonenti bopp,
Bopp, dégg nga loolu.
am seen alxuraan ni bopp, am seen kaabu bopp.
Fu ko fi gis.
Nga gis ne du sax sénégalais.
Waaye bëgg na, waaye am na ko yàq.
Déggu sax wolof. Gis na daal xëy na war naa mën a ñëw fer ijji, ndax mi ngi ko doon def, bëgg na ko, bëgg na lislaam, bëgg na topp Yàlla. Ba ñu jëflantee ba waxtaan ñaar ba ñetti yoon, mu ne ma man de li ma jaaxal mooy li nga nekk murit.
Li nga nekk murit.
Waaw.
Moom lu mu bëggoon nga nekk ko.
Ok, ndax comprendre ma daal, je comprends plus le mot. Nga xam ni sëñ bi li mu wax, dañ nekk ci biir réew mi, lii waroon na mën a boole jullit yi.
Jullit yi xaajale leen.
Ñuy fexe ba du am. Ndax xam nañ ni loolu bu amee seeni pexe dafay nax saay. Moo tax liggéey bi fi mu ne mooy man mii taalibe Sëñ Tuubaa, fu ma mën a nekk ci àdduna bi, li ma war a njëkk a def mooy xam lan mooy yoon Sëñ Tuubaa, di ko dund, di ko jëfe. Bu ko defee ku ma ko mën a présenté, bu ma ko wanee, kooku day mën a bokk ci booloo boobu.
solution bi, Da koy xemem.
Ak jub bi.
Da koy xemem.
Waaw, day bokk ci booloo bi.
Da koy xemem. Parce que léeg-léeg li ñu yaakaar ni mooy sëriñ bi du sëriñ bi. Waaye laataa loolu, signal, yëkkatil micro bi balaa may ñëw. Yëkkati waatal micro bi, jëmal fu la neex.
Wanaajini wa jamii al muslimina ma'an wanaaji walidata amina ya Allah.
La ilaha illallah wanajini wa jami'al muslimina
ma'an wanaaji walidata amina ya Allah. Mam Bamba neena wanaajini wa jamii al muslimina ma'an wanaaji walidata amina ya Allah.
La ilaha illallah wanajini wa jami'al muslimina
ma'an wanaaji walidata amina ya Allah. Mam Bamba neena naajini wa jamii al muslimina ma'an wanaaji walidata amina ya Allah.
La ilaha illallah wanajini wa jami'al
muslimina ma'an wanaaji walidata amina ya Allah. واغفر لنا ولا واسر ما يبنا وتوبنا وبها في الأولياء الله أن تجاوز وإسيانا رحمن فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ ما بر كل وسرا ومن غروب وخوف ناجي يا الله. لا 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 تدبرنا بما ليست بقادرة ولا تخايب رجاء فيك يا الله. واسقنا ما من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرشد ساخي ويخلق سا كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد مسكي يا رخاينا لجنة الخلد يوم العصر يا الله.
La ilaha illallah Muhammadin
مسكي يا رخايدنا لجنة الخلد يوم العصر يا Yal na Yàlla nangu ñaana alayhi li wasallim daiman abadan wa man xawle bi diine ya Allah.
La ilaha illallah alayhi
Ali wasallim daiman abadan wa man xawle bi diine ya Allah. Waaw kay may sa bige Kumba Faal bay naru degen.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Faal.
La ilaha illallah may sa bige Kumba Faal bay
Man de dama bëgg a dem man Cheikh Ibrahima Faal.
Ñiital na yoon we.
Bilaay may sa bige Kumba Faal bay naru degen.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Faal.
La ilaha illallah may sa bige Kumba Faal bay naru degen.
Cheikh Ibra Maam Cheikh Ibrahima Faal.
Ñiital na yoon we.
Bilaay may sa bige Kumba Faale bay naru degen.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Faal ñiital na yoon we.
May sa bige Kumba Faal Bay naru degen.
Man de dama bëgg a dem man Cheikh Ibrahima Fall niital.
Maam Seex Ibrahima Faal niital na yoon we.
Bilaay yaa xam fa Bamba jóge yow bay naaru déggen.
Waaw waaw.
Yaa xam fa Bamba jëm daal niital ma yoon we.
Ñala ko du faale Njaay yaa xam fa Bamba jóge yow bay naru degen.
Cheikh Ibra yaa xam fa Bamba jëm daal.
Yaa xam fa Bamba niital na yoon we.
Loxo ca kaw kër gu ne bëgg na maam Seex bay naaru déggen.
Loolu yombul.
Kër gu ne bëgg na maam Seex bay naaru déggen.
Loolu yombul.
Waaye am ko nag dafa yombul niital ma yoon we.
Ñala ko du faale Njaay kër gu ne bëgg na Maam Seex bay naru degen.
Waaw waaw am ko nag dafa yombul niital.
Am ko nag niital na yoon we.
Loxo ca kaw Seex Rafal raw na góor ñee bay naaru déggen.
Waaw waaw.
Seex Rafal raw na góor ñee bay naaru déggen.
Waaw waaw.
Jiitu na leen sànni karawaas niital ma yoon we.
Ca kanam. Seera Faal raw na góor ñe bay naru degen.
Yemu ca jiitu na leen sànni karawaas niital.
Jiitu na leen sànni karawa niital na yoon we.
Waaw kay Baay Faali seede leen ma bay naaru déggen.
Bay Faal.
Kuy Baay Faal nang ma seede bay naaru déggen.
Bay Faal.
Maa ngi way Lamp Faal niital ma yoon we Baay Faal.
Allah wayal. Bay Faal yi seere leen ma bay naru degen.
Ana Baay Faali, ana Baay Faali.
Ñoo ngi ne. Bay Faal yaa ngi ne.
Loxo ca kaw kuy Baay Faal nang ma seede bay naaru déggen.
Bay Faal.
Maa ngi way Lamp Faal niital ma yoon we.
Bay Faal yi seere leen ma bay naru degen.
Ana Baay Faali, ana Baay Faali.
Ñoo ngi ne. Bay Faal yaa ngi ne.
Loxo ca kaw kuy Baay Faal nang ma seede bay naaru déggen.
Bay Faal.
Maa ngi way Lamp Faal niital ma yoon we.
La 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 la. Bay Faal yi seere leen ma bay naru degen.
Lay lay la la Lamp Faal niital ma yoon we.
May lamp Faal niital na yoon we.
Yàlla macha allah, ñoo ngi ñaan suñu borom defal la jàmm, dooli laa taxaw. Xam naa ni Babacar li muy wax sama nopp yi dese naa koo dégg, su ma nee fexe ba ma dégg ko rek. Sëñ Bass, léegi nag loolu nga indi lépp fenn rek la ñu mujjee yóbbu ba ci application bi nga xamante ni mooy application mbedd mi. Ndaanaan yu suulu woon yëpp sulleeku. Koo yaakaar ne lu baax lay wax, lu bon rek lay wax. Koo gën a yaakaar ci moom, boo ko xemmemee tey bu subaa nga génn ci moom. Ñii filmer ñii, ñii enregistré ñii, mu dem ba mujj gi mel ni phénomène la, ñenn ñi di ko encouragé, ay junniy nit junniy nit di seetaan benn nit boo xamante ni ci xaw yi sutura la nekkoon ak mag ñi ci lan lañ nekkoon.
Ok, jërëjëf. Xam nga moo tax bi ñuy tàmbale man la jamono yi ñu toll àgg nañ fa raay ba téene, mooy fa saxaar mën a yem.
Téene.
Xam nga jamono ji mi ngi mel ne mbub moo xam ne day xotti nga di ko ñaw, mu ngay xotti nga bay àgg foo xam ne nag mënatoo koo ñaw, moom sànni rek a ci des.
Sànni rek, allahu akbar.
Parce que buñ demee ba li nga wax léegi ci réseaux sociaux yi, buñ demee ba kiñ ci gën a bàyyi xel mooy ki ci gën a wax, mën a wax lu ñaaw.
Lu ñaaw.
Ki nga xam ne moo gën a mën a yëkkati ay kàddoom wax ci lu ñaaw, kooku moo ëpp ñu koy seetaan. Su boobaa nga xam ne yàqu-yàqu am na nag, parce que nit ñi léegi buuratuñ jëm ci lu baax, parce que internet bi lépp a ci nekk nag. Lu baax la yaa ngi ci ne gadd bari bi bëgg a dee, kenn ku nekk la la yitteel.
Dëgg la.
Waaye nit ki xam nga li njariñam mooy mu xam ne lii la ko Yàlla lii la Yàlla bëgg rek mu nekk ci. Waaye bu ñu demee ba ki nga xam ne moo dàq wax lu bon, kooku la nit ñi gën a yittewoo.
Ndeysaan.
Su boobaa nag musiba am na. Te nag mbay tasawur si xaar bi sëñ Sall doon tudd léegi, ba muy wax naan ci biir naan wajtanibu majaalisa shaqaawa. Fi mu ne majaalisa shaqaawa buñ jàpp ne rek mooy barab ba ñu feccee ñu dem fa, wala ba ñuy tëggee wala mel noonu. Ba sa mbalaat mi nga sàngoo, jël sa téléphone bi taal ko,
Ba donc majaali si saxaaw da nga ko yor sa loxo léegi.
foofu majaalis saxaawa la. Mën ngaa toog jataay bi nga xam ne mooy jataay bu Yàlla gërëmul rek, loolu mooy majaalis saxaawa.
Ndeysaan, waaw. Léegi tey nga yor sa portable def ko jotaay bu Yàlla gërëmul léegi kay.
Ok, kon yow mi sàngu ci sam néeg taal sa téléphone di déglu borom saaga yooyu, wala ngay xel leneen loo xam ne lu Yàlla gërëmul, yaa ngi ci majaalis saxaawa.
Allah.
Te fi mu ne nii nit ñi dañoo tënk majaalis saxaawa ci mbooloo mu dajaloo fee rek di jëw wala ñuy fecc wala ñuy tëgg.
Majaali saxaaw.
Su boobaa loolu ñu bàyyi xel lu mel noonu. Sëñ Tuubaa tere na ko bu yàgg.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa kon lam waxoon ba tey ma nga ca lam ne woon bu du woon ak alxuraan ak sunna Yonent bi ak jëriñ gi ma bëgg a jëriñ jullit ñi, du ma fanaan ci àdduna guddi genn guddi. Loola moom ma nga ca woon, wax naa nun ba yeeynu bu yàgg. La mu war a def def na ko, la mu war a wax def na ko, ñëpp xam nañ La mu def ñëpp gis nañ, teg nañ seen bët. Bis bu set nga gis ko la ne Sëñ Tuubaa moo ne nangam te teg ko ci am mbindam wala mu toxale ko ci waajuram wala nangam lu leer nañ.
Dëgg la.
Moom mi ko doon def mi ngi woon fii, yàggut, yàggu fee jóge.
Dëgg la de.
27 donc dégg nga, kon loolu mooy li nga xam ne jamono ji moo ñu dal. Ma del si tuuti ci li sëñ Sall doon wax rek, maanaam bi ngay wax ne ñi nga xam ne dañuy wax ne da nga ne dañoo toppoon seen maam dafa topp sëriñ bi ba am gërëm leen. Ñu xëy ñoom ñooy weddi sëriñ bi, xamu noo ko waxee noonu.
Waaw, ñi seen maam yi àndoon ak Bàmba ba xëy am ngërëmam.
Kay.
Ñi lay xëy ànd ak naar yi di weddi Sëñ Tuubaa.
Di weddi Sëñ Tuubaa. Gis nga réew mi, wax nga lu am solo ne li kon li gën mooy jub ba noppi soog a juboo. Sëñ Tuubaa mos naa am ku ànd ak soxnaam ñëw di ko ñaan loo ne ko Mbàkke dama bëgg maa sama soxna nga ñaanal ñu juboo lool.
Ndeysaan.
Sëñ bi ne leen téema leen a ñaanal ngeen jub ba noppi doog a juboo.
Allahu akbar.
Ndax lu fi yàqukat ñaar ñu jub, ñaar ñu juboo te jubuñu ñoo ko yàq.
Te jubuñu Ñoo ko yàq.
Dégg nga kon Ñaar.
Ñaar la waxoon de. Léegi nag bu ay millions ngi nit ji jugee nag Yor di waxtaan ba juboo ba pare yor seeni matuwaay.
di waxtaan ba juboo.
Léegi ñun ñu juboowul fan lañ jëm?
Te jubuñu. Ok, léegi kon bi nga xamee ne mag ñi, li tax mag ñi te gën a tegu ci aw yoon ndaw ñi, mooy xam nga njàng mi ci dafa am lu ñuy wax ay mazahib, ay mazhab, maanaam imam Shafii, imam Ahmad ibn Hanbal, imam Abu Hanifa ak imam Malik. Mag ñi nekkoon ci réew mi jàngoon nañ ñeenti ngir yépp ba peeg ko ba xam ko. Mais la amoon moom mooy dañoo jub ba noppi juboo.
Juboo.
Mag ñi dañoo juboon ba noppi waxtaan ci seen biir, ñu ne léegi nañ leen maase kon tënku ci ngirum imam Malik. Tarixa yëpp jël ngirum imam Malik, donte jàng nañ ngir yëpp, ñu maase woon tënku ci pour yombal Yar bi, l'islam ak yu mel noonu.
Ngir yëpp. dem bi.
Mais mag ñi yeewu gi ñu gën a yeewu gone yi, gone yi bi ñu ñëwee jànguñu mazahib yëpp, benn lañ ciy jàng ba noppi, kenn ku ne ba nga jàng da ngay def ne moo gën ba nga jàngut.
Ndeysaan.
Léegi nag réeroo tàmbalee am.
Tàmbale am.
Li ñuy wax xilaaf, ixtilaaf, nga xam ne léegi su boobaa loolu sax warta indi réeroo. Mais gàtt xel mooy tax ñu dem ba ci noono, parce que mbay bu fekkoon dañoo teg fii benn boolu laax soow, kii yor kudd, kii yor kook, yow nga yor loxo, ñoo ngi lekk yëpp, lépp lekk laaxu soow la rek.
Ñëpp a ngi lekk de.
Kon yow yaa ngi ci diine ji.
Léegi de ki yor kudd fi mu toll nii kook ga lay sànni.
Waaw, mu ngoog. Léegi nag kii nekk ci mazahib bi ak ki nekk ci bii yëpp ñoo bokk fu ñu jëm, parce que ñoom wuute wuñu. Wuute boroom xam-xam yi yërmande, loolu la Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam.
Wuute gi boroom xam-xam yi.
Kon loolu waruñoo xàjjale. Mais léegi dañoo war a wuutale, mais waruñoo xàjjale.
Mais luy solution bi, luy maanaam fii jamono toll tamit, yéen ñi nga xamante ni ba tey yéen a ngi am ñu ngeen di yar, yéen a ngi am ñu ngeen di yar, lan mooy solution bi?
Solution bi rek mooy delluwaat yar njaboot gi.
Delluwaat yar njaboot gi.
Képp.
Waaye sëñ Bass, ku boppam la jël moom buy sàkku mbooloo fu, est-ce que ànd na ak xelam? Parce que tamit sànq yaa ngi wax ci sa biir wax, nit ku yaruwul nan lay yare, te ñu baree bari dañoo xontu seeni doom.
Waaw, xam nga yar moom boo ca bëggee génne lislaam du sotti.
Dëgg la.
Xam nga fi mu ne ci réew mi ñu toll, mënee su fee waxtaane yar ba jeexal te tuddoo ko mel ne Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Kon maanaam yar boo ci bëggee, boo ko bëggee bëgg def nit ki te bëgg caa génne lislaam du sotti.
Dëgg la.
Ab yar Yàllaa ko jàngal, moo yar yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jàngal ko Seydina Jibril, mu won ko yonent bi. Kon yonent bi dafa ne Yàllaa ko yaral boppam. Boo gisee xaside yi ndaw ñi niñ mel léegi, boo jàngee xaside gu ñuy wax Maraxib, nu mu ko waxee naan wajaal kitaabati ya rabbi rabbi.
Bi kitaabati ya rabbi rabbi.
Waaw, wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Ma ngi wax ne suñ Sëñ Tuubaa yar da koo yitteel. Maa ngi ñaan suñu borom ne ko defal ma képp koo xam ne mi ngi jàng sama mbind mi na yaru.
Na yaru.
Bi nga xam ne ma ngay tukki, lu mu wax maam Thierno, sëñ Mor Moustapha ngi nii ak sëñ Fallou, nañ jàng, nañ yaru. Ñaar yooyu nag bu ci benn dee manqué, nañ yaru moom.
Nañ yaru. Ñaar yooyu bu ci benn dee manqué, Nan yaru.
nañ yaru.
Léegi nag fi mu toll nii yarootunu, parce que am na lu sëñ bi comprendre, waaye am na loo xamante ni yow yaa féete ndaw, am na loo xamante ni yaa ko mën a wax ñi nga xamante ni yaa bokk ak ñoom benn génération. Sëñ Tubaa nga yaakaar di ndaw di murit, jëlee nañ fi sëñ Tubaa te ñi àndoon ak ñoom yëngaluñu dara. Léegi mbilim lacc nga wàcc ci mbedd mi, mbilim lacc nga taal pono, mbilim lacc nga yàq oto jàmbur. Lii fi xew bu yàggul bari na ay nit yu ci ñàkk ay millions.
Bari na ci ay nit ñoo xamante ni liñ leboon banque sax mënuñu koo delloo, te koo ci wax barki Sëñ Tuubaa la lay wax wala barki Cheikh Ibrahima Fall. Lan ngay wax ndaw ñi?
Waaw, xam nga li ci am solo rek mooy Sëñ Tuubaa tey ji mag ñi yar biñ leen yar ak yitte bi ñu def ci seen yar ak seen jàng ak seen lépp.
Mag ñi dañoo def yitte.
Dañ def yitte ci yar meeg jàng. Mais ñun ginnaaw ba ñu àndee ak Sëñ Tuubaa, li nga xamante ni Sëñ Tuubaa moo taxoon mu woote mooy yitte ju kawe.
Yitte ju kawe.
Ànd ak maanaam yar boo xamante ni daanaka doo ko gis feneen fu dul ci Sëñ Tuubaa.
Ci Sëñ Tuubaa, dëgg la.
Yar boobu nag ak yitte ju kawe moo amul ci sama mbokk yeeg sama génération.
Ci ndaw ñi. Léegi nan la ñuy def ba mu am?
Li si manqué mooy bañ leen di, moom laa wax sànq rek, bañ leen di jox Sëñ Tuubaa.
Maanaam dañ leen a waajalu.
Dañ leen a waajul noppi itam ginnaaw bu ñu àndee ak Sëñ Tuubaa fi ñuy war a rootee.
Fi ñu war a naanee, waaw.
Fi ñu war a naanee.
Fi ñu war a naanee moo bokkut ak fi leen sëriñ bi digal ñu naanee fa. Dëgg la.
Ndax tey jii fekkee ne man Sëñ Tuubaa dama ko bëgg jàngee ci baas yi.
Dëgg la.
Dama ko bëgg jàngee ci waxtaan yi. Du mën a nekk.
Déedéet.
Ndax lu toll ni sëñ bi toog, nga xamante ni ñu jaarale ko fi mu war a jaar yëpp, yar ko. Def ci moom.
Moom de doomi soxna la waaye xaw naa dee de. Waaw.
Léegi nag xaw a dee boobu, xaw a dee boobu, ñun yitte ju amuñu ko.
Amuñu ko de, dëgg la de.
Ndax buñ demee ba téere Sëñ Tuubaa yëpp jàppandi, foo tourné mën koo am, xam-xam yi jàppandi, foo tourné mën koo am, réseaux sociaux yi jàppandi, foo tourné mën a jëriñu ci Sëñ Tuubaa, lépp jàppandi, am lenn lu manqué mooy yitte ju kawe.
Yitte ju kawe.
Yitte woo defaru. Jafe-jafe yi am, man dama ko doon wax jamono bay passé, man leen ak lu ma ànd ak nit, manifestation du am ba ma génn. Li ma koy teree def mooy Sëñ Tuubaa jëflante na ak tubaab yi ba jóge fi.
Te dara yëngu fi.
Dafa ne li may jihaadee ak ñoom mooy ci xam-xam ak ragal Yàlla.
33 ans ci loxo.
Kay.
Deful dara. Ba tey jëmal 33 ans ci loxo, ba tey kenn yëngalu fi dara.
Kenn yëngalu.
Mu dem dellu si. Léegi mbilim làcc rek nga wàcc ci mbedd mi. Te li garaaw Sëñ Saliou, mbedd moom ngay wàcc, doo fa fekk kii tax ngay wàcc de. Sa papa nga fay fekk, sa mag nga fay fekk, sa waajur nga fay fekk, sa kër nga fay fekk wala sa kër frère.
Mu ngoog. Xam nga Sëñ Tuubaa fi ne ñi ko waroon, li tax may wax ni dañ ñoo gën a gëm Sëñ Tuubaa, ñoo ñu gën a gëm Sëñ Tuubaa, gën ñu ko wóolu. Terewul nag ki nga xamante ni gëm nañ ko ba mu yegg leen foo xamante ni joxe seen bopp, joxe seen njaboot, joxe seen alal, joxe seen lépp, ñu fekk ko fi mu ne jël ko yóbbu, te yow yënguwoo, li leen teree yëngatu nag loolu lañu war a xool. Mooy li Sëñ Tuubaa def si ñoom, yar gu métti gi mu def si ñoom. Bu fekkente ne nag ñun suñu génération dem nañ ba loolu nattu dal na suñu kaw, mooy Dakar lañ juddoo, fi lañ màggee, li defuñu ci ñun yar boo xamante ni daanaka yaru daara la. Liñ ko mën a dabaatalee mooy fexe ba comprendre aspect bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa mi ngi koy woote ci wàllum xel, ak ci wàllum civilisation, ak ci wàllum nite, ak ci wàllum doomu aadama. Def yitte nag lu ñu mën suñu kem kattan ngir jéem see dëppoo ak ñu ak moom, ngir jéem a li ñuy jàng si téere yu mel ni Naxju, yu mel ni Tazawudu Sixaar, yu mel ni Tazawudu Shubaan, Masaalikul Jinaan, li sëñ bi di tere ñu gis ko di ko déggee ci ñi nga xamante ni jàng nañ téere sëñ bi dañu ko tëral, ñu am yitte yi jëfe ko.
Dëgg la.
Am yitte yi jëfe ko. Ndax bu fekkente ni suñu boroom def na ba coono yi ñu waroon daj ci yaru daara ak maanaam tarbiya bu métti daju na ko, war nañ daj coono bu tuuti rek ngir mën a xam li Sëñ Tuubaa bëgg.
pour mën a xam,
Dajaat tuuti rek ngir mën koo jëfe.
Dajaat tuuti ngir mën koo jëfe. Waaye lan ngay wax gone yi nga xamante ni tey jii liñ bëgg rek lañ dëggal, liñ bëggul du dëgg?
Waaw, xam nga sëñ Mouhamadou Mourtada foofu mosoon wax ni murid yi de li leen Sëñ Tuubaa digal te mu neex seen bakkan rek lañ ne, waaye li leen Sëñ Tuubaa digal te neexul seen bakkan kenn du leen ci seen.
Nekkuñu ci.
Mooy tey
Comme daal nim ñu arrangé lañ koy jëlee.
Waa kay, Mooy tey ku nekk da ngaa fexe rek lijjanti sa Sëñ Tuubaa bopp.
Te Yàlla. Teg ko.
Teg ko.
Nan la ñuy def ba mu de? Boo jógee ci ni da ngay lijjanti sa Sëñ Tuubaa bopp teg ko. Mais yéen ñi war a wax, parce que sëñ bi nee na ñun ñi war a wax jamono ji jamonoy noppi, mais yéen tamit da ngeen a war a wax. Mais boo waree wax waxoo, boo waree feeñ wax ak ñi nga war a waxal waxuñu. Ñu baree bare ni man dañuy jàpp sëñ àll mi gësam ko lekk lim yor dem, waaye duñ ko wax li nga xamante ni moo koy jariñ, waaye liñ koy gësam ci xolam rek dem.
Dëgg la nag, murid yi Sëñ Tuubaa nekk seen biir xol, loolu moom kenn mënu ci dara. Waaye ni nga xamante ni tey jii noonu lañ ñu koy joxe, nan lañ ñu ko war a joxe?
Waaw, xam nga tey man dafa am lu may wax chaque jour. Dafa am njàngale boo xamante ni mooy lu mel ni njàngale majalis ak ñu demee noonu. Ki nga xamante ni mi ngi si dëkk bi di ndaw, lu bari raw ko. Am na façon ngi njàng boo xamante ni du ko mën a njànge, du ko mën a jànge.
Dëgg la.
Yow mi toog di ko dëkkal jàngaleem Sëñ Tuubaa, am na noo ko koy joxee du ko mën a Du ko mën a jël.
Du ko jël. Dëgg la.
Léegi nag faaw mu am si nag, dafa am na ñu bari ñu am léegi lu mel ni ay Abdallah Fahmi, professeur Galaye, ñoo xamante ne ay professeur lañ.
Kooku moom yaakaar naa Égypte la jógee.
Waaw kay.
Te lii te Sëñ Tuubaa ñoroon ko. Ndax bi mu ñëwee Sëñ Saliou la fekkanteel.
Mu ngoog.
Miin nañ ko, waaw.
Te sëñ
Te léegi mi ngi ci Sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa dafa wax ne bu sañoon ñëpp déglu ko.
Ñëpp déglu ko.
Waaw, ñëpp.
Dëgg la.
Ndax fi ne Sëñ Muntaxa xam na défi bi nekk ci kaw. Communication bi nga xamante ni ñiy jàngale war nañ koo jox sama classe gi war a jël. Faaw ñu xoolaat ko.
Dëgg la.
Ci kaw wax ak ñoom. Ci seen waxin.
Ci seen waxin.
Ci seen tolluwaay. Ba bëggloo leen, dëgtal leen nag yoon bi nga xamante ni moo leen jëmale ci xam-xam. Moo tax Université bi Sëñ Muntaxa indi moom mooy ñëw.
Ci xam-xam.
Wane lépp, mooy wane lépp.
Dëgg la.
Ndax dañoo toll ci jamono boo xamante ni ni ñu war a jàngalee nit ñi Sëñ Tuubaa ak nit ñi jàppee Sëñ Tuubaa, Moom lañ war a changer bu baax a baax.
Format bi ñu ko war a joxe. Dëgg la. Dëgg la de. Ndax sàngara de xajul ci bopp golo. Sëñ Yàlla yëkkati waatal micro, damaa bëgg nga wayal ma sëñ Mayamar, ndax xam naa ne waxtu wi li ci des daanaka bareetul, ndax 1h30 rek lay doon, waaye yëkkatil micro bi.
Waaw, ñoom xam nga dañoo am l'hymne national nag ci man.
Waaw, ca kon.
Waaw, xam naa kon ci la ñuy dem.
Kon demal ci sa hymne national.
Waaw.
Sëriñ Paate Jooro, Sëriñ Ndongo Joor, Seex Ibra Amar Joor.
Sëriñ Paate Joor.
Waaw waaw.
Sëriñ Ndongo Joor, Ibra Amar Joor.
Yaay Sëriñ Paate Jooro, Bëti Ndongo Joor, Seex May Amar nelaw na.
Waaw waaw. Waaw waaw, Sëriñ Paate Joor.
Waaw waaw, Sëriñ Ndongo Jooro, Seex Ibra Bilaay Sëñ Paate Jooro, Bëti Ndongo Joor, Maam Gumba nelaw na.
Amar Joor. Waaw waaw. Alay lay la la, Sëriñ Paate Joor.
Waaw waaw.
Sëriñ Ndongo Joor, Ibra Amar Joor.
Loxo ca kaw kuy jooyle Allah, baayu Sëriñ Balla Sëriñ nelaw na.
Waaw waaw. Alay lay la la, Sëriñ Paate Joor.
Waaw waaw.
Sëriñ Ndongo Joor, Ibra Amar Joor.
Loxo ca kaw kuy jooyle Allah, baayu Sëriñ Balla Seex Ibra nelaw na.
Waaw waaw. Alay lay la la, Sëriñ Paate Joor.
Gumba la
Sëriñ Ndongo Joor, Ibra Amar Joor.
Amar Bilaay Sëriñ Paate Jooro, Sëriñ Ndongo Joor, Sëriñ Mor Faari ma nelaw na.
Alay lay la la, Sëriñ Paate Joor.
Yee.
Sëriñ Ndongo Joor, Ibra Amar Joor.
Bilaay Sëriñ Paate Jooro, Sëriñ Ndongo Joor, Baay Alin Xawaas nelaw na.
Alay lay la la, Sëriñ Paate Joor.
Yee.
Sëriñ Ndongo Joor, Ibra Amar Joor.
Loxo ca kaw kuy jooy la Allah, Baay Sëriñ Aliou Amar, Maam Gumba nelaw na.
Alay lay la la, Sëriñ Paate Joor.
Yee.
Sëriñ Ndongo Joor, Ibra Amar Joor.
Bilaay yo Basiru Amar, bu ma leen di way mënuma cee bañ a laxaale seeni maam.
Amar.
Sëñ Misba Amara baax, Maam Gumba Binta nelaw na.
Alay lay la la, Sëriñ Paate Joor.
Ay Ndongo Joor, Bilaay Sëriñ Aliou Amar, bu ma leen di way mënuma cee bañ a laxaale seeni maam.
Joor, Ibra Amar Joor. Amar.
Sëñ Ibnu Amara baax, Baay Alin Xawaas nelaw na.
Alay lay la la, Sëriñ Paate Joor.
Yee.
Sëriñ Ndongo Joor, Ibra Amar Joor.
Bilaay Sëriñ May Amar, bu ma leen di way mënuma cee bañ a laxaale seeni maam.
Amar.
Sëñ Paate Tagara baax, Sëriñ May Amar nelaw na.
Alay lay la la, Sëriñ Paate Joor.
Awaay Ndongo Joor, Bilaay.
Ibra Amar Joor.
Maa ngi leen di bëgg di leen ñaanal Yàlla dolli leen ay may, Amar dolli leen xewale, dolli leen
dimbale. Maa ngi leen di bëgg di leen ñaanal.
Bilaay Yàlla dolli leen ay may, Amar dolli leen xewale,
dolli leen dimbale.
Bilaay xare Badar xare Xandax
xare Yamaama.
Loxo ca kaw xare Badar xare Xandax
xare Yamaama.
Bilaay xare Badar xare Xandax
xare Yamaama.
Bilaay dar manko dunu daw xanaa noon ya danoo jeex.
Xare Badar xare Xandax.
Bilaay xare Yamaama woo manko dunu daw xanaa
noon ya danoo jeex.
Bilaay xare Badar xare Xandax
xare Yamaama.
Bilaay xare Badar xare Xandax
xare Yamaama.
Ñoom dar manko dunu daw xanaa noon ya danoo jeex.
Xare Badar xare Xandax.
Bilaay xare Yamaama
dar manko dunu daw xanaa noon ya danoo jeex.
Waaw kay Pate Joor mama Ndongo Joor mama Ibra Joor mama ñooñu Bamba moo leen seexal.
Pate Joor mama
Ndongo Joor mama Ibra Joor mama
Bamba moo leen seexal.
Jërëjëf Cheikh Pathé Dior ak Cheikh Ibra Dior ak Cheikh Ndongo Dior. Sëriñ Bamba may na leen ñoom lu faj sunu mar. Ndeysaan. Sëñ Bass,
Tubaarkalla.
Sa waajur wa sëñ May yaakaaroon borom Daaru Xuddoos, yow mii tamit ba tey noonu ñi topp sëñ Seex, ñi topp sëñ Mbàkke Soxna Lo. Sànq maa ngi naan ku sonn la, Yàlla mënoo koo am te doo sonn, Yàlla mayewul dara. Léegi nag ndaw li nga xamante ni day mel ni man moom bëggut a sonn ba pare bëgg a jariñu, xam nga ni kooku mi ngi ci fen wu nëbbu, mënul ne Yàlla mayewul dara. Ñii sax dañoo jaayante woon ak Yàlla ñëwee, ñii seen maam bàyyeewu ko woon Medina di wër kenn muy ak leer, daal ni mënta nekk ci suuf soo xamante ni liy doon Muhammad nekku ci. Léegi nag sama classe gi fi mu toll nii da ngay gis sëñ Yàlla rek mu sol mbasin bu baax yor, nga ni ngërëmal Yàlla ngay wëri ci moom, lu ne nga seereel ko ko. Amar nag yéen seen programme maanaam li ngeen yor ci cere ji la nit ñi tàmbalee xajamal, ndax bu fekkee yéen ay sëriñ ngeen ñu yar leen, ñu gis beneen type boo xamante ni fi mu toll nii li ëpp ci réew mi ñooñu lañ jox bopp. Léegi yéen am ngeen ci part de responsabilité parce que war ngeen a mën a wax, waaye tamit war ngeen a mën a am benn politique bu ngeen teg ba loolu bañ a am doole, wala buy am doole tamit la nga xamante ni yéen moo leen war ngeen def ko, ndax ñëpp ànd ak Yàlla, Yàlla defu ko. Yàlla moo ne woon Muhammad am na ñoo xamante ni maa kasare seeni xol duñ la gëm. Kon nag yéen am ngeen ci part de responsabilité te type boobu mi ngi bëgg a avancer.
Waaw dëgg la Mbay, loolu nga wax dëgg la. Xam nga réew mi ñu nekk moom yàqu-yàqu yi dafa àgg foo xam ne naam ñëpp a war a wax sax, mais dama ne la te yaakaar naa ne ku xel mi matul sax bu génnoon ci mbedd mi woote ne man ab yonent laa, lu mu néew néew dana am ñu ko dem topp.
Kon suuf si suufu stoppé la.
Waaw, maanaam loolu dañoo toll foofu. Waaye problème yi itam bari na. Xam nga jamono yi ñu toll dafa wet goo làmb rek am na problème bu fa am, parce que ci sëriñ si lay njëkk. Ndax fa la bokk. Kilifa yi ci boppam, wax sëñ Bay Jaxate day wax ne maanaam li mu bëgg a wax rek, li ma bëgg a expliquer foofu dama fàtte woy dane maanaam kii war a defare bu yàqoo kam war a defar du jag.
Waaw, parce que am na fu muy wax ku boppam la jël mu réere ay mbiram, buy sàkk mbooloo àndut ak xelam, balaa kenn yóbbaale kenn paasam ba mat, ku paasam matul du yóbboo du dem. Léegi nag ñi manqué paas ñoo dem dajale ay nit ñu bari pour bëgg leen a yóbbu.
Waaw, kilifa yi ci boppam. Waaw, mu ngoog kilifa yi ñoom ñoo war a jóg. Xam nga sëñ Tuuba bàyyiw fi ginnaaw sëriñ si ngir ñu nekk ay buur.
Déedéet, buur a bari nag.
Waaw kay,
Amar buur a bari nag, bu fekkee Yàlla dëgg rek la bëgg. buur a bari.
Nekk ci biir Maanaam yow, maanaam nga mën a taxaw yow mi ni ginnaaw sëñ Tuuba, sëñ Tuuba nga fi nekkal, mën a taxaw waat ne benn taalibe boo xam ne mosu nga koo wax lu dugg xolam bu tax mu jébbalu amut ngir sëñ Tuuba, wala benn taalibe boo xam ne mën ngaa taxaw gëstu lan mooy yitteem ci coono yi àdduna wala jafe-jafeem ba xam ko amut. Yow daal sa biir kër ngay nekk, sa kilim ngay taal, Taalibe bi nga xamante nii boo la bëgg a gis te doon lay liggéeyal Yàlla, bu ñëwee fee lay toog bala laa gis borom alal ji dana ñëw ziar la ba dem.
Dëgg la de.
Léegi su boobaa ki nga xam ne dafa ñëw ànd ak yow pour defaru, te defaru laaj taqoo, te kii mënoo taqoo ak moom, su boobaa nag foofu benn jafe-jafe la.
Oh, fi jëm jafe-jafe la kay.
Bi ci des, jànkati xasida yi am na ci ñoo xam ne ñu sonn lañ, comme suñu àll ñii nii nga xam ne ba nga leen xamee bu yàgg la ci xasida yi.
Boole ma ci.
Waaw, ak yow kay weesu yéen laa xamandoo.
Waaw, sonn nañ trop.
Nga xam ne ni da nga gis koo xam ne nag moom day jóg ñaari bayit lay mokkal rek, doo bu la xañ na ko taalibe, maanaam taalibe gi mu amoon ñaari bayit yi mu mokkal ci xasida yi xañ na ko.
Ndeysaan ndeysaan.
Bu lay nuyu cati baaram la lay jox, di fatti baaraam, di tifli, di lem loos bi, nga xam ne léegi sànq na ko, mi ngi koy jëme ci beneen yoon boo xam ne bu bokkut ak bi nga xam ne moom la ñu rëddoon.
Oh, allahu akbar. Wallaay dëgg la. Te moom tamit Amar ku bëgg ku ko jox yitte la de. Gis nga ñooñu xeet googu koo ci joxul yitte mer na.
De day mer, yeyoowu ko nag. Gis nga ki ngay nuyu muy xaar ci yow nga sujootal ko, kooku sujootal ko sax dafa araam.
Dëgg la. Oh, dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, nga ñëwaat ci li xew léegi, maanaam li ñuy wax ay dóorkat.
Marto yi.
Ah, ñoo loolu xam nga loolu moo daj réew mi, wet gépp am na fa fi nekk. Li ñuy wax communicateur traditionnel yi aussi, loolu it léegi ki nekk ci tente bi ñuy jànge alxuraan ak xasida, bu fa noppee mooy dem ca làmb ja, moom la ñuy jox micro bi.
Traditionnel.
Kon léegi affaire bi dafa mal organisé. Léegi sëriñ bi nag day wax ba sonn.
Waaw.
Léegi dafa am benn problème ku ñuy wax Ahmadou Chouki daa am lu mu wax. Xam nga suñu borom daa dafa wax ne wala takunu kalladina qaalu sami'na wa hum la yasma'un.
Dëgg la.
Bul bokk ci ñi naan dégg naa te déggoo. Xam nga bruit boo mën a dégg mën naa tàbbi sa nopp, mais boo ko dégluwul doo xam loolu lu mu doon. Kon dégg ak déglu dafa xaw a wuute, bokkuñu.
Maanaam dégg ak déglu.
Déglu dégg kay déglu moo déglu nag day ànd ak sax teewlu.
Léegi ban moo ci war?
Déglu gu ànd ak teewlu mooy tax nga mën a jariñ ci mbir mu mën a doon.
Jërëjëf.
Benn boroom xam-xam dafa wax ne inna lillahi jannatan fi dunya man daxalaha yatibu ishan wa hiya majalisu zikri. Nee na Yàlla am na àjjana joo xam ne mi ngi ko jële ci àjjana jële indi ko ci àdduna. Képp ku fa teew te teewlu fa màggu suñu borom, teewlu gi la moo tax may wax loolu, su boobaa day mel ne yaa ngi ci àjjana jooju.
Dëgg la.
Kon teewlu munta ñàkk ci li ngay dégg te bëgg koo jariñoo. Dégg nga léegi nag Ahmadou Chouki daa wax ne nit ñi ñetti façon, ñetti xeet lañu. Mooy ñetti xeeti suuf. Asamaan si bu tawee dafa am suuf soo xam ne mbartal la, du téye ndox mi, du saxal gàncax. Mooy comme ki nga xam ne moom ngay waxal, parce que sëriñ bi lu mu wax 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 wax, ñi war a wax it lu ñu wax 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 wax, bu ñu waxee ak yow te li ñu wax jàppoo ko, doo ci jariñu, doo ci jariñe.
Dëgg la.
Kon mooy montagne, ndox mi nga xam ne bu dalee day wàcc, du sax gàncax, du taa ndox.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon daa am nit ñoo xamante ne daanaka ay montagne lañ.
Kay moom nga wax léegi am na ñoo xam ne bi nga naan li alquran di wax naan xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawa, ñooñ seen xol lañ kaste, lenn loo leen mën a waar amul lu ñuy def lu leen jëral tiit diggante ak suñu borom.
Dëgg la.
Beneen suuf bi mooy suuf bi nga xam ne moom dana def nii, suuf su bari la, dana taa, dana saxal gàncax, mais du téye ndox.
Bu tey ndox.
Kooku li nga ko jox mën na koo dégg jariñu ci, waaye du ci jariñe. Beneen suuf bi mooy suuf bi nga xam ne bu tawee ndox mi dina fa nekk, gàncax ga nekk fa. Kooku dina téye li nga ko jox, dana ko jariñoo, mais dina ci jariñe. Parce que nit mën naa ñëw fekk ndox mu taa mu tànq ci, wala mu fóot ci, wala mu dara. Kon génneel na la gàncax, mais en même temps keneen ma ngi ci ñëw di jariñu. Kon kii mi ngi consommé lii, mi ngi koy jariñoo, waaye mi ngi koy jariñe.
Mi ngi koy jariñe.
Kon ñi war a wax mbay noppi wuñ de, ñi ngi wax.
Noppi wun de, ñi ngi wax, waaye ñi ñuy waxal ñoom la seen bopp yàqu ba pare.
Ñi ñuy waxal ñoom ñoo yàqu ba noppi.
Waaw ñoom.
Am nag keneen koo xam ne daa nekk ci biir, koo xam ne nii ba àdduna sosoo ba tey mi ngi fi, tàyyiwut sonniwut, ñu di ko wax Iblis.
Dëgg la de.
Kooku buñ ko sóoraalewul ci mbir mi du sotti, te mi ngi ci biir, mi ngi xeex la la tax a jóg moo ko tax a jóg. Yaa ngi wut ñoo wut ñu mucc, mi ngi wut ñoo xam ne da leen di yóbbu ci safaan.
Jërëjëf.
Kon da ngay xëccoog ñoom rek, faaw nag mu ami gaay, ndax suñu borom moo wax ne wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam ñi ñoo may sant.
Maam yi gars yi mënul ñàkk. Ñu néew sama jaam ñoo may sant.
Kon xam na ne wa akthara naas fu ko Yàlla tuddee ab safaan dafa nekk. Kon safaan ba Iblis dafa bari doole, ñu bëree bari yóbbu na leen ba safaan ba, moo tax ñu néew ci jaam ñi di sant suñu borom.
Dëgg la. Jërëjëf. Ñu néew ci jaam ñi ñooy sant sunu borom. Sëñ Saliou, foog nañu ay njariñ jëndee sëriñ. Sëriñ bu leen dul jariñ matub sëriñ.
Dañuy wax sëriñ balaa matub sëriñ da lay mënal fii mënal la fee. Est-ce que Sëñ Tuubaa ci loolu la ñu woo, ci àdduna la ñu woo? Àdduna nag ak xaalis bu fekkoon moo tax ñu jébbalu, kon dañuy dem ànd ak Merlin tey jébbalu. Merlin nag mooy tubaab bi nga xamante ni moo fi jële woon sëriñ bi. Est-ce que addiya, est-ce que xaalis moo tax ñu jébbalu ci sëriñ bi comme ni nga ko waxee ci départ bi, wala defar ruugu sell gu war a defare jariñ ak ñoñom moo tax ñu jébbalu sëriñ bi?
Boo xam nga boo ko jëlee ci sëñ bi ba mu wootee rek, dafa wootee ci kaw yitte ju kawe.
Ci kaw
Yonent bi alayhi salaam wax ko ne ko yaral sa njaboot ci yitte ju kawe.
ju kawe.
Kon yar doomu aadama moo tax sëñ Tuubaa woo nit ñi.
Ci yar.
Waaye da leen woo ci defaru, woowu leen ci àdduna mbaa neexitu àdduna ni kon moom mu jiitu si.
Àdduna.
Waaye musu ko yitteel itam ñi mu yar ak ñi nga xamante ni ñoo meññ ci moom, àdduna musu leen yitteel. Kiñ ci mujjee gis rek mooy Sëñ Saaliw mi nga xamante ni ak lu mu am lu mu bari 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 musu ko yitteel.
Allahu akbar, wallaay dëgg la.
Léegi nag ñun dañoo jël ñooñu defatuñ leen ay royukaay, dañ leen di def photo def suñuy saal.
Ndeysaan. Oh.
Waaye li ñuy dund ak ñoom ni ñu jàppee woon yoon Sëñ Tuubaa di ko dund, dañ ko teg ne dem jël benn Sëñ Saaliw boo xam ne basin lay sol, gaare otoom, génne xaalis bu bari, wala dem di maye xaalis bu bari, wala di puukareewu ci xaalis, di baat rek yu daal di ñaan nag Yàlla nekk ay milliardaires Sëñ Tuubaa.
Déglu leen de yéen ndaw ñi, déglu leen. Di baat rek, maanaam boobu lan topp.
Am na si kilifa goo xam ne Sëñ Muntaxaa jamono bi weesu rek am na ku mu ko doon wax naan ko waxi milliard rek, wax xaalis rek, xaalis rek.
Oh.
Nga xam ne nit ñi dem nañ ba bu ñuy ñaan wala bu ñuy yitte daal, seen yitte daal si àdduna lañ ko yemale.
Ñaanuñu dara, xaalis rek mooy xaalis.
Te àdduna moom ndeem Sëñ Tuubaa dem na ba àdduna ñëw jëbal ko boppam, ñun waruñu koo def yitte.
Dëgg la.
Ndax sëñ bi mi ngi koy wax léegi, suñu boroom képp ku mu sàq rek loo war a am sa àdduna di nga ko am. Muy benn muy Yonent bi alayhi salaam itam sunnaam déedéet déedéet déedéet
Waaye léegi nit ñi gëmuñu lool de. Ne nit ñi ko Yàlla wax loolu gëmuñu ko de, gëmuñu ni lu buñ la sàkkee loo war a am di nga ko am.
déedéet.
Léegi lan lañ gëm?
Yonent bi sunnaam li mu indi ku ko topp di nga am lépp loo war a am. Sëñ Tuubaa itam wax ne yow saxal si di ma liggéeyal rek, bu dee gone guy jàng mu ne yow jàngal rek, boo noppee li nga war a am di nga ko am. Bu dee kuy liggéey Sëñ Tuubaa mu ne yow liggéeyal rek, lépp loo war a am di nga ko am.
Di nga ko am.
Léegi nag moom la sëñ bi wax léegi ci biir loolu daf si am ay noon yu si nekk di gëmloo nit ñi ay principe yoo xam ne dafa contraire ak lislaam. Jaam bi li mu war am dina ko am digganteem ak boromam. Kooku ne la déedéet, masalan boo amee 10 doom da ngay torox ndax doo leen mën a yor.
Doo leen mën a yor. Njaboot gu bari.
Jaam bi li nga war a am di nga ko am si kaw nga ragal Yàlla, bàyyi sa bopp Yàlla. Ñoom ñoo ne la déedéet, fi ne boo xaalis lañ koy lijjanti.
Dëgg la de.
Nga xam ne daf si am ay noon yu nekk ci côté bi yoo xam ne ñooy tardé loolu.
Léegi nag yow sunu classe gi lijjanti xaalis moo leen sonal. Xam nga xaalis moom boo demee bañ def sa xel ni milliards yi sax ñuy wax milliard du affaire gone. Xam nga lu tax? Bu fekkee ñun ci ñun ñii toog kenn ku ci nekk lal bi ngay tëdd moo gën a seer lal bi sa maam doon tëdd, te li sa maam mënoon a faj mënoo koo faj, problème am na. Léegi lan moo nu yóbbu foofu?
Ah, bëgg ak roy ak xencu loo xamante ni dëppwul ak lislaam.
Dëgg la.
Xencu loo xamante ni dundin boo xamante ni dëppwul ak lislaam. Waaye wala itam buñ ko xencoo itam yoon bi ñu lislaam jaarloo ngir ñu am ko. Ñaar yàqamti tax bëgguñu cee jaar. Wala itam si suñu biir maanaam bu ñu waxantee dëgg gëmuñu ko.
Dëgg la de, loolu laa gëm, gëmuñu ko.
Ndax tey jii buñ ne bu suñu borom tegee yoon boo xamante nit ki wut alal dafa am charte, bañ a dundee lu lew, bañ a liggéey lu lew, bañ a léegi nag loolu boo ko deful daanaka jëmmi doomu aadama bi nga jullit bi nga war a doon sax doo ko doon.
Laa ilaa problème yaa ngay démarrer. Dundee lu lew, problème yaa ngay démarrer. Xam nga ban problème la ñu am? Ci lan laa bëgg, benn point laa bëgg nga wax ci ba dellu ci sëñ àll bu ko defee xam naa su ma ñëwee damay tëj. Problème bi am mooy yow mi nga xamante ni da ngay wax pour lekk, da ngay wax pour naan. Léegi kii wax pour lekk di wax pour naan, ko xam nga ne li muy wax mënu koo gëm. Léegi kooku yow lan nga koy wax?
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa dafa jàngale ne xol moom xol ci biir jëmmi doomu aadama bi mooy buur. Fu mu jeng jëm rek yeneen cër yi fa lañ jëm.
Fa lañ jéng jëm. Ay waay Yàlla ñu suñ xol yi jëm ci Yàlla.
Te xol boobu noonu dafa am benn cër bu koy affecté boo xamante ni dafa Taqaloo ak moom muy biir bi. Kuy dundee lu araam moom munoo musu ko fexe ba topp Yàlla, munul ne.
Dëgg la de.
Léegi nag ki nga xamante ni dafay woo nit ñi ci Yàlla te bakkanam kese yitteel ko ak alalu àdduna ak nangam. Ndax am na si benn kii bi ñuy wax sax di wax naan nit ki jug di dem kër jàmbur, li ko yëkkati mooy fekk ji añ, yëgluwul, bu demee foofu lu mu fa lekk rek bi dugg su tàbbee si biiram da koy lor.
La ilaha illallah.
Nga xam ne tey loolu rek bu demee bay loraate, waxuma laa ku jël lu araam def ko si biiram.
Ay waay, fu ñu jëm?
Daanaka day mujj doy waar. Moo tax société bi yàqu, nit ñi gëstootuñu lu ñuy dugal seen biir, lu ñuy taabal seen biir rek lu ñuy jëfandikoo.
Dëgg la de. Ndax loolu boo ci jàngatee sax, yow mi dem kër jàmbur tey jii déjà yaakaar fa dara, est-ce que kooku sañ nga ko wax dëgg? Est-ce que doomu aadama booy dund ci àllam di nga ko wax dëgg? Àll yëkkatil micro bi ma ñëw, xam naa bu ma ñëwee nag damay tëj. Babacar, jéggal ma de, yëkkati rek, demal fu la neex.
Seex Saaliw Mbàkke, nun gëm nañ ni yaay ki nu moom, kuy wérante kay bàyyi ko bam dem fa Yàlla.
Seex Saaliw Mbàkke,
Anun gëm nañ ni yaay ki nu moom, kuy werante kay bàyyi ko bam dem fa Yàlla. Bilaay Seex Saaliw Mbàkke, Yàlla Seex Saaliw Mbàkke, Yàlla Seex Saaliw Mbàkke, Yàlla Seex Saaliw Mbàkke, nun gëm nañ ni yaay ki nu moom, kuy werante kay bàyyi ko bam dem fa Yàlla.
Baay Sal Mbàkke, Baay Sal Mbàkke, Baay Sal Mbàkke, Baay Sal Mbàkke, Seex Saaliw Mbàkke,
Anun gëm nañ ni yaay ki nu moom,
kuy werante kay bàyyi ko bañ dem fa Yàlla.
Loxo ca kaw Seex Saaliw Mbàkke, Yàlla Seex Saaliw, borom jurul Seex Saaliw Mbàkke, waay Seex Saaliw Mbàkke, man gëm naa ni yaay ki ma moom, kuy werante kay bàyyi ko bam dem fa Yàlla.
Baay Sal Mbàkke, Baay Sal Mbàkke, Baay Sal Mbàkke, Baay Sal Mbàkke, Seex Saaliw Mbàkke,
A man gëm naa ni yaay ki ma moom, kuy
kuy werante kay bàyyi ko bañ dem fa Yàlla.
Waaw kay, kuy werante kay bàyyi ko bam dem fa Yàlla.
Waaw, kuy werante kay bàyyi ko bañ dem fa Yàlla.
Yanu moom Mbàkke, kuy werante kay bàyyi ko bam dem fa Yàlla.
Kuy werante kay bàyyi ko bañ dem fa Yàlla.
Waaw kay, teel a xëy xel mu neex da ko mayewul.
da ko mayewul,
Seex Saaliw yaanu ci boole, yaay borom jamono.
Teel a xëy da ko mayewul, xel mu neex da ko
Bilay Sëriñ Saaliw woonu ci boole, Waaw kay, teel a xëy loxo ca kaw, teel a xëy, ah teel a xëy, yee teel a xëy, ah teel a xëy, lay xel mu neex da ko mayewul.
mooy borom Da ko mayewul, da ko mayewul, da ko mayewul, da ko mayewul, da ko mayewul,
Seex Saaliw yaanu ci boole, yaay borom jamono.
Teel a xëy da ko mayewul,
Xel mu neex da ko mayewul, Saaliw woonu ci boole, Man de Mbàkke daal yaa ma ci boole, yaay borom jamono.
Sëriñ yaay borom jamono. Man de Mbàkke daal yaa ma ci boole,
Sangu Seex Béthio Thioune, man de Mbàkke yaa ma ci boole, yaay borom jamono.
Waaw, man de Mbàkke yaa ma ci boole, yaay
Sëriñ Saaliw am ba am jeex la ca gën, akay am ba am jeex la ca gën,
am Sëriñ Saaliw ca gën, am Sëriñ Saaliw ca gën.
Mbàkke daa yaata manu gan, moo ma doy ci ji jamono.
Am ba am jeex la ca gën,
Am Sëriñ Saaliw Mbàkke daa yaata manu gan,
moo ma doy ci ji jamono.
Jëf ci Seex Saal, wax ci Bay Saal, ay Bay Saal sang la santu ko war ci jamono.
Sang bi, sang bi, Jëf ci Seex Saal,
Sang bi, wax ci Bay Saal, ay Bay Saal
sang la sant ko war ci jamono.
Billaay ku sopp Sëriñ Saaliw loxo ca kaw.
Billaay waaw waaw kay.
Ku sopp Sëriñ Saaliw loxo ca kaw.
Billaay waaw
Ana soppe Sëriñ Saaliw seen loxo ca kaw.
Waaw waaw.
Baayu Sëñ Murtala, caato caat, caato caat, caato caat
ku yónni yoo.
Way ko war nañu de.
Macha Allah.
Sama sëriñ bii toog, sëñ Saliou lañ ko tuddee.
Macha Allah.
Kon maa ngi ko koy may.
Waaw, ki nga xamante ni tamit mi ngi ci kër gi DG, barki dem maa ngi ko koy wax, lu baax ñor la. Barki sëñ Tuubaa, man awma lu ma bëgg, man liy neex sama xol mooy lu baax. Man heure ma gisee ku baax damay yaakaar ne ci man rek la jekk. Léeg-léeg ngay séen nit, wax naa ko moom mii, ndax man samay wax du ma ko nëbb, du ma wax ci, du ma wax guddi ba set jot, li may wax mënta génn ci mbedd mi. Déedéet, du ma wax lu ma gëmul. Maa ngi koy wax doomam ji, ma ne ko sa papa lu baax du ko ñor, boo koy xool mën nga koy xool yaakaar ni sax leneen, waaye boo jonjanteeg moom da nga xam ne kii lu baax du ko ñor.
Ndax plateau bi ma def da ciy insister li nga xamante ni moo xew ci jamono ak nan la ndaw ñi war a toppi sëriñ bi. Loolu daanaka moo tax daanaka tey ji plateau bi ni mu demee mu demee ci sëñ bi. Waxtu bi xam naa ne li ci des bariwul, waaye li ma bëggoon mooy waajur wuy yar ñàkkul sa waajur wa lu mu dénkoon ñim leen bàyyiloon wala lu mu leen dénkoon yéen ngeen war koo dénk waajur yi nga xamante ni tey jii ñooy yar, ban taxawaay lan war a am buñ bañee tamit yii di leen dal yàqu-yàqu yu bari yi.
Waaw, xam nga waajur yi moom olof yi dañ naan montre yu baax yépp ñoo bokk heure.
Ñu bokk heure.
Waajur wu baax wu ne ni muy yare rek moom la waajur weneen wu baax di yare, benn yar bi la, te mooy yarub lislaam.
Di yare ndeysaan.
Yarub lislaam nag la ci jiitu mooy yar nit ki bam nangoo jaamu Yàlla, yar nit ki bam nangoo liggéey la muy tedde bañ ngir bañ a lekk lu lewut, comme ni nga sëñ Saliou waxe.
Dëgg la.
Yar nit ki ba mu fonk ay waajuram ni ko suñ borom waxe, wa xadaa rabbuka an laa taabudu illa iyaahu, daf ne wa bil walidayni ihsaana.
Ndeysaan.
Yar nit ki ba mu maandu ci lépp lu mu moomut. Gis nga yii boo fexee ba mu daje ci yow rek, boo wutee ngërëmul suñ borom yaakaar naa ne mën na laa bañ a jafe. Mooy nangoo jaamu Yàlla, dëgg dëgg jaamu Yàlla, sonal ci sa bopp, def ci yitte, nangoo liggéey te sellal liggéey bi, te def ci yitte ngir teraangay àdduna. Nit ki su liggéeyut du mën ci boppam dara, du mën ci mbokkam dara, du mën ci diineem dara.
Dëgg la.
Nangoo fonk waajur yi ngir balaa dara ñoom la, te suñ borom mënu ko sant. Bu loolu wéyee nag mu ne nga maandu ci lépp loo moomut, ndax jël loo moomut di ko indi, loolu day indi kër-kër rek ci àdduna, waaye day indi kër-kër ci bàmmeel ba ëllëg.
Loo ñuy dénk ci kàddu sëñ May?
Moom itam kon moo kàddoom yi nga xam ne moom la doon wax, moom dafa wax ne loolu mooy li nga xam ne moom la ko waajuram dénk. Bokk na ci li nga xam ne moom la waxoon, daf ni bi waajuram nekkee ci sëñ Ibra Joor, bi mu nekkee ci tawat ji nga xam ne moo ko yóbbu, mooy wopp ji, ne bi wopp ji mettee ba metti, daf maa woo ma ñëw, mu ne ma sëriñ, ma ne ko Amar, mu ne ma maa ngi lay dénk, dane ma kii fi jóge léegi di Cheikh Sadibou, te Cheikh Sadibou fekk na sax génn na àdduna.
Allahu akbar.
Mu ne ma sëriñ, ma ne ko Amar, mu ne ma kii fi jóge léegi di Cheikh Sadibou, daan ne ma maa ngi lay dénk bul denc dara, loo am na nga ko jaamoo Yàlla, wala nga jox ko sëriñ bi, wala nga dimbalee ko njaboot gi, waaye maa ngi lay dénk bul denc dara.
Ay borom compte bancaire yi. Allahu akbar.
Moom bi mu waxee loolu ba noppi daal di wax ni loolu moo waxoon nag boobaak léegi mosuma koo jaas, te it ku ko xam xam ko ci loolu.
Allahu akbar. Ci loolu
Moom poosam bii, poos moom daawul poosu naar yi la daan am, mais poos bi da daan dem ba bu mi mu xëy sol lu mu set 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 balaa jant sol day tilim, day dem ba mujj gi ñi mujj a ñëw di laaj ci, ndax ku am yitteem ci moom nga ñëw, waaye ku ñi mujj a ñëw day def ku mujj a ñëw da lay wax dugalal sa loxo.
day tilim ndax dugal gu bari gi mu koy dugal, ndax rus naa cee dugal sama loxo, waaye kookoo tamit da dugalal sa loxo.
Waaw, day dem naan waaw, danaan tey jii sama loxo bi dugal naa ko sama poos ba rësutu ko ci dugal, yow boo ñëw danaa dugal, boo dugalee loo génnee rek mu ne la fabal.
Allahu akbar.
Demoon na ba nga xam ne moom foofu la àggoon. Kon jàngoon nañ ci moom tabe, jàng nañ ci moom itam ak taalibe.
Sëñ May, sëñ May.
Ku amoonuk taalibe la, ku bëggoon sëñ Tuubaa. Xam nga sëñ Tuubaa lañ ko tudde, waajuram bu jigéen moo tudd Soxna May, moo tax ñu naan ko Sëriñ May, mais sëñ Tuubaa lañ ko tudde.
Lan moo waral docteur bi?
Docteur bi loolu bokk na ci lu rogalaat la ba ci moom. Xam nga maam El Hadj Malick bokk na ci li ko yóbbu woon Njaarnde.
Jaar na ci 9 ans yi.
Maam sëñ Maam Majoor, maam Majoor da daan def commerce, gileem la yoroon. Bi mu njëkk a dajee moom El Hadj Malick, gis soxna si mu yore, soxna Roqaya Njaay, mooy waajuru sëñ Babacar Si.
Ndeysaan.
Dafa gis mu xawoon a wéradi yaram, mu xamal ko ne kii de boo ko yóbboo ci sama waajur Njaarnde dana ko faj. Bokk kon maam El Hadj Malick sax soxna Roqaya Njaay moo ko jiitu Njaarnde. Bi mu ñëwee mu ne ko man de gis naa fee ku bari xam-xam, ku rafet Alxuraan. Mu ne ko kii nag soxnaa ma daa wéradi. Mu ne ko nit de fu soxnaam nekk ren ba déwén dana ko fekk. Daal ne kon nañ ko fi xaar rek.
Ndeysaan.
Noonu ba mu àgg ko foofu. Waaye bokk na ci sëñ Ibrahima Joor Amar, nga xam ne moom moo ci xereñoon, demoon na ba Sëriñ Saliou Mbacké nuyu nañ ko ci Touba, mu nañu seen kër maam gi fi mu nekkoon ci Mbacké ndax ma nga fa. Ñu ne ko waaw sëñ Ibra Joor, mu ne foofa de def naa fa, fanaan naa fa ñetti guddi, seen maam génn néeg bi jox ma ko.
Allahu akbar.
Waaye sëñ Abdou Khadir de moo ma fa gën a yàgg, ndax moom def na fa weer moom ndeyam. Soxna Mayum sëñ Tuubaa itam nekk na fa.
Allahu akbar.
Te ñoom ñëpp sëñ Ibra Joor lañ fa doon fekk si. Diggante sëñ May Amar ak sëñ Abdou Khadir sax looloo ko waral, ñoom ñaar ay xarit lañu woon. Xarit sëñ May Amar lool bi muy dem Màkka sax sëñ Abdou Khadir moo ko digal. Waaye mooy naan ko bëgguma dem ngeen dégg na maa ngay dem, jàpp ne dafa am lu ma fay wuti lu amul fii.
Allahu akbar, lu amul fii.
Waaw, mu ne ko nag dama bëgg moom nga dem, te boo demee nga jox ko sëñ Tuubaa addiya, ndax nit ki loo koy jox addiya la ko gënal, te sëñ Tuubaa jaamu Yàllaa ko gënal lépp.
Ndeysaan.
Dégg nga, kon moom ku koo xam ne kenn la koo xam ne même boo nekkee ak moom, même su waxut ak yow, faaw nga yaru, ndax ay jëfam, melokaanam. Am na benn rakkam bu ko doon laaj, sëñ Balla Amar, Yàlla na ko Yàlla yërëm, laaj ko ne ko man damay gis yow foo toog mbooloo mi dañ lay wër, mosuma gis nga toog rek wéet, foo toog rek nii ñëw fa.
Ndeysaan.
Mu ne ko li ma nekk ba tax mbooloo mi ne boo ci nekkee ñu wër la. Mu ne ko mbooloo mi gis dañuy def lépp lu ñu am dama leen koy bàyyee, te lépp lu mu am it dama koy bokk ak ñoom.
Ndeysaan. Lu ñu am dama leen koy bàyyee, lu ñu am ma bokk ak ñu.
Ne ko loolu, ne ko loolu boo ko defee daañu la wër. Ay jikko yu neex la amoon, jikko yu sell, moo tax it ñi ko gëm yemale wuñ ko woon ak dara ba fii may waxee yow ni moom daal ku jaxasoo ak moom, moom képp keneen koo jaxasool da nga xam ne kii moom sëñ May Amar mii la jaxasoo nga tubaarkàlla.
Ndeysaan. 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 Jërëjëf. Mi ngi noonu kon waaw, ñi ngi ñaan sunu waajur woowu, sunu maam moomu nga xamante ni ñëpp a jëflanteeg moom, ba ci sëñ Fallou ñëpp xamante ni am na mag ñu ni sëñ Fallou bu daan jëf la jëf dara sax mbaa muy faj kenn wala dara da koy woolu mu ñëw.
Yàlla na ko Yàlla fayal Seex Xaadim. Ñëpp waaw, dëgg la.
Kon ñi ngi ñaan ci darajey sa maam yooyu, Yàlla na la dal, amin.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Saliou, waxtu wi daanaka xëccu na jëm ci jeex. Ndaw ñi nga xamante ni ñoo doon topp jataay bi nag ñaar nekk fi, kenn ki mën a wax ak mag ñi tolloog moom, kenn ki mën a wax ak ndaw ñi. Lan ngay dénk sunu mbokk yi nga xamante ne ñoo mel ni ñun, te am na ñoo xamante ni nag bëgg nañ lu baax waaye dañ koo ràññeewut, nan nga leen koy ràññeelee ba dénk leen?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bi. Dénkaan bi rek sama bopp laa siy tàmbali rek, ndax tey jii ñun ñëpp bëgg Sëñ Tuubaa,
Alhamdulilah. Wallaay.
waaye ràññee bi lañu war a gën a xoolaat, xool royukaay.
Waaw, ñëw bu ko ragal, ñëw maanaam ñëwal ci nu ñuy def ba ràññee ko, maanaam teg ci baaraam rek.
Waaw, maam kay roy mu ngoog royukaay yi moo njëkk, jébbalu gi itam, maanaam li sëñ Mbay Jaxate di wax naan xool leen fi ngeen di jébbaloo itam, am yitte yi mos ci Sëñ Tuubaa, ndax waxaat na itam gis ñam bu neex te mosuloo ko, xawma moom luy njëriñam.
Moo njëkk. Dëgg la de.
Ndax dafa am lu am solo lu sëñ bi wax, muy kilifa. Dafa am ñaari kilifa yu ñëw sama xel yoo xamante ni ni mu indee kilifa yu baax yi mu tudd yëpp, seeni jikko dafay daje ci ñoom, nga xam ne da ngay gis ne li mu wax lu baax moom foo dem rek bu ñuy yar moom loolu nga fay gis.
Ci ñoom ñooñu fekk ko fa, loolu nga fay gis, dëgg la.
Te kenn ki sax ki ñuy wax sëñ Ibnu Amar moo ko yar, muy ki ñuy wax sëñ Medoune Diop, muy koo xam ne damay faral di jaxasoo ak moom, waaye discours bi ak wax bi daanaka benn lay nekk, ndax ku jaxasoo woon la ak sëñ Ibnu Amar mu yar ko, waaye moom itam buy wax ak ñun ci loolu rek la ñuy wax, mooy nite.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Itam sama sëriñu bopp nga xamante ni li may soññ saa su ne, te man dama koy fàttali sama mbokk taalibe yépp, muy nite
Ndeysaan. Nite avant.
ak nite ak xam-xam.
Tey sëñ Cheikh Mbacke sunu waaja.
Waaw, nga xam ne li ñu war a njëkk a def mooy ñun ndaw ñi mooy delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa te jëlee ko fi ñu ko war a jëlee.
Ndeysaan.
Buñ ko jëlee fi ñu ko war a jëlee, am nag pas-pasu ak yitte yi, am ngoru jëfe ko, am xel ak ràññee ñi nga xamante ne dañ ñuy woo ci seen bopp ak ñi ñuy woo ci Sëñ Tuubaa, ràññee ñi ñuy wax seen bopp ak ñi ñuy wax ci Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Dëgg la.
Daanaka yaakaar naa loolu buñ ko doxee mën nañoo bañ a réer.
Buñ ko defee mën nañoo bañ a réer. Ndaw ñu ci bari nag bëgg nañ Yàlla, bëgg nañ lu baax, waaye nan la ñuy wëree lu baax moo leen të. Loolu moom tamit, loolu moom ñun ñuy wax war nañ ci bàyyi xel di leen leeral fan la ndaw war a teg tànkam. Yan kàddu maanaam ñan ngay sant ak ñan ngay gërëm?
Waaw, maa ngi sant bu baax, tàmbalee ko ci yow mi ñu.
Jërëjëf. Waaw, waaye gars yi moom day ñëw chaque jour bu ko mënee, loolu laa bëgg. Waajuram xam naa di mi ngi may dégg, waaye loolu laa bëgg, damaa bëgg muy ñëw ñu koy bokk. Ndax li ma ci jublu mooy ñu wan ndaw ñi nga xamante ni bëgg nañ lu baax pour bëgg a dem nan lañ war a demee, ndax kàddu yi am na solo. Léegi kan moo koy wax? Parce que léeg-léeg di nga jàpp benn paa mu toog rek nga ni waxi mag la, du ma ko mën a, maanaam du ma ko mën a jariñoo, mën a dem. Mais yow mi nga xamante ni yaay dund ak ñoom, yem ak ñoom benn niveau, di nga leen mën a dimbali. Looloo tax may bëgg ngay ñëw bu ko temps bi matee incha allah.
Incha allah, xam nga ñun moom matewuñu ko sax daanaka, ñun benn lañ rek, kenn lañ rek. Ci maanaam ñu xew te doy di te bëgg baax, maanaam xencu baax donc moo ñu sonal.
Nekk ci kaw aayu léegi ni yaa ngi ci kaw.
Waaye am na si ñu bari ñoo xamante ni ay mbokk taalibe yoo xam ne ñu ngi yëngu fii biir Dakar, nekk ñoo xam ne ay yitte yu kawe la ñu yor.
Incha allah.
Li nga xamante ni Sëñ Tuubaa moom la yor di ko jaay, ñu fas yéene jënd ko.
Alhamdulilah.
Li may wax rek mooy ñun ndaw yi ñu bañ a bàyyi Sëñ Tuubaa mag ñi.
Waaw, ñu bañ a bàyyi Sëñ Tuubaa mag ñi.
Mag ñi bàyyi ñu woon Sëñ Tuubaa ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Ndax tey ji yoonu Yàlla moom daanaka li gars yi di wax naan mën nga ko ànd ak nit waaye du la ko doxal. Yaa koy doxal sa bopp.
Dëgg la de.
Dañu war a xam bu baax li ñu tax a jug, muy jaamu Yàlla.
Jërëjëf.
Te duñu yàqal suñu àdduna dara.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal laay soññe bu baax a baax.
Ndeysaan.
Àdduna ak Yàlla, nit ñi ñoo lay gëmloo ni mënoo dund si biir àdduna te doo jaamu Yàlla.
Mënoo dund ci loolu. An kay li la Yàlla digal ci àdduna bi kay.
Mu ngoog.
Àdduna am na njariñ.
Fexe ba lépp looy yëngu ci sa àdduna rek doon ak jaamu Yàlla.
Jërëjëf.
Fexe ba lépp looy jëf doon ak jaamu Yàlla.
Jërëjëf.
Te loolu mooy yitte ju kawe bi Sëñ Tuubaa woote jëmale ci àdduna bi.
Jërëjëf. Aba.
Di sant nag waa télé bi yëpp.
Waaw.
Alhamdulilah.
Ak yow mi Ak sama mbokk taalibe yi.
Ci nga bokk. Da ngay bañ waaye ci nga bokk de yow. Ñii ñoo fi ay gan, mais yow moom doo gan, ci nga bokk. Amath, yan kàddu ngay tàggatoo?
Barkalla.
Bëgg naa sa numéro bi.
Waaw.
Nga joxe ko, ndax mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy xeeñcu lu baax te bëgg lu baax te xemeem, ndax ñoom ay daara lañ yor, waaye nag ci tarbiye lañ nekk ak tasfiye, ci xamle Yàlla lañ nekk, ci lu baax lañ nekk. Kon képp koo xamante ni da ngay wër lu baax rek, sëñ baa ngi noonu. Du doomi gone nag, ndax li tax du doomi gone mooy comme niñ koy waxee, yi fi nekk ak ñi fi nekk moom du ñoom, ndax bari nañu ko xamul. Waaye nag Yàlla na nga yàgg, Yàlla na nga yeggale, ku lay xaar Yàlla na xàddi.
Amiin yaa
Waaw, ñu ngi ñaan njariñ li nga xamante ne mi ngi ci yow, Yàlla na ko ñëpp a jariñoo. Buñ toog ak yow dañ lay xemeem, ndax yaa ñu gën a yaru fuuf. Waaye nag koo xamante ni def na ci ay loxo yu bari, na ko waaye téye xam na ko. Loxo sëñ Mbàkke Soxna Lo, loxo Sëriñ Saaliw ak ay loxo ay loxo, loolu ku ci jaar tamit nii rek ngay mën a mel. Bisimilah, nga joxe numéro bi te tàggoo.
Waaw, numéro bi 77.
Waaw, 77.
267.
267.
82.
82.
91.
91, 77.
267.
267.
82.
82.
91.
91 mooy numéro sëñ Bassirou Amar.
Waaw, mu bokk.
Jërëjëf.
Babacar, ñoo ngi santaat bu baax Cheikh Amadou Bamba bi nu Yàlla booleeg moom. Sant suñu borom ci boole gi mu ñu booleeg moom. Di ñaanal Serigne Mountakha, suñu borom dollee dëgëral aw fanam te dolli ko wér.
Jërëjëf.
Ñoo ngi amaat mbégte bu baax di sant ak gërëm itam askan wi, tàmbalee ko ci waajur wa, xalifa Serigne May Amar, Serigne Mamma Amar ak mboolem rakkam yi, Serigne Cheikh ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoom lañ njaboote, ñoo ngi leen sant. Askanu Darmanko bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf Amar.
Di santit mbokki waajur wu jigéen wi, mel ni sëti Lati Jóob Ndooya ca dëkk bu ñu wax xam naan lañ cosaano. Ñoo ngi leen sant ñoom ñépp itam, bàyyiwuma kenn. Waaye ñoo ngi sant bu baax sa jëmm ji.
Alhamdulilah.
Ak yitte ji nga xam ne am nga ko ci lu baax, jëmale ko ci lii, ndax it leneen mënoon naa nekk sa yitte.
Dëgg la.
Kon noo ngi lay sant di ñaan sa borom itam Yàlla bu la dara yàqal.
Amiin.
Yàlla nga yeggale yow itam.
Amiin, amiin.
Ñoo ngi sant Serigne Saliou mi ñu àndaloon waxtaan wi.
Jërëjëf.
Di rafetloo xam-xamam ak pësteefam ak jëfam ak yéeneem. Di sant Serigne Alla Seck ak ñi nga xam ne moom la àndal, Serigne Khadim Diop, Serigne Makhtar, Serigne Djili Touba ak Serigne Djili Dakar.
Jërëjëf.
Di ñu yaru, ñu baax, ñu bëgg xasida yi te fonk ko, jox ko cëram. Ñoo ngi nuyu DG.
Waaw, sëñ Saliou Faye.
Serigne Saliou Faye.
Ku bëgg lu baax la.
Ngoog ni ñu ko waxee léegi rek.
Naa ne buñ ko fekkee ci suuf, xam naa bu ñu wàccee dinaa fexe ngeen gisee.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaare, di ñaan suñu borom Yàlla na ko jàppale ba lii mu am ci ndam lu ñëpp teg seen bët.
Amiin. Amiin. Amiin.
Seen télévision bi it ñoo ngi leen di ñaanal sama borom kattanal leen ba yokk leen.
Amiin.
At mu ne ngeen gis ne yokk ngeen.
Jërëjëf.
Di nuyu personnel bi fi nekk ñëpp rek, kenn ku nekk coono bi mu fiy def rek ak yitte ji. Yàlla na sama borom fay la ci lu kawe sa njort. Barke Cheikh Ahmadul Khadim.
Amiin. Amiin.
Barkeb Darmanko yëpp.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Amiin, jërëjëf Serigne Bassirou Amar la ñu àndaloon jataay bi ak Serigne Saliou Faye. Waaye nag damay tàggoo, bu ko defee àll tàggoo bégalaale nit ñi yëkkatiwaat jataay bi, loolu mooy tëj jataay bi.
Incha allah.
Samedi ñu ngi jëm foofa ca diwaanu Asecna. Sëñ Bassirou Amar mi di fa fekkee Sunu mbokki taalibe, ndax ci loolu lan bokk, ñun ñëpp ci bokk. Muy samedi na ko ñëpp waaj. Sëñ bi mi ngi fay fekk sunu rakk joo xamante ni ñaan ko Soxna Watin ak ay waajuram, waaye di fa fekk mbooleem taalibe yi nga xamante ni ñoom la lu baax ñor.
Waaw.
Kon sëñ Bassirou Amar mi ngi jëm foofu samedi, ñu ngi ñaan ñëpp ko ñëpp bàyyee xel, waaye na ci ñëpp teew.
Ñu ndogoo ba noppi.
Waaw, buñ dogoo ba pare rek incha allah bu soobee Yàlla na fa ñëpp teew. Ab dongaam la fay seeti ji boo xamante ni Yàlla rek a tax ñu ànd ak sëriñ bi. Maa ngi sant bu baax a baax sama soxna Aysa mu Sëriñ Saliou, di ko ñaanal sun borom defal ko jàmm. Aysa Mbay Saliou, di ko ñaanal sun borom dolli koo taxawu, dolli koo dimbali, kàttanal ko barke Seexul Xadim. Ziare sunu waajur wa soxna Ayda Thiam moom sëñ Mbay Mbàkke moom Cheikh Abdoulaye Mbàkke borom dër bi, ñu ngi ñaan sunu borom guddal fanam, wéral cëram.
Incha allah.
Waaye di ziare baax baax Cheikh Mamadou Abi Mbàkke moom Cheikh Abdoulaye Mbàkke borom dër bi, waaye di ziare sunu waajur wa sëñ Mbay Mbàkke, di ko ñaanal moom tamit sunu borom guddal fanam ak mboolem ku mu bokkal Cheikh Abdou borom dër bi, ñu ngi koy ñaan sunu borom defal ko jàmm. Soxna Kat Thiam mu Mbay Saliou, maa ngi ñaan sunu borom defal la tawfeex borom Anne Maris, soxna Fama Sall, madame Diatta ak mbooleem koo xamante ni yaa ngi bàyyee xel jataay bi ak groupe bi nga xamante ni ñoo ànd ak sama jëmm ji fas yéene liggéeyal Serigne Saliou, muy Mbay Saliou ak soppe yi. Maa ngi ci jiital jëwriñ Abib Ndiaye, Mariam Baye Niass, soxna Kat Thiam mu Mbay Saliou, Nabou Ndiaye, Baye Laat Fay ak Baye Laat Ndaw ak mbooleem koo xamante ni yaa ngi ci biir kër gi. Maa ngi ñaan suñu borom defal la jàmm ak soxna Mama Khady. Maa ngi ñaan suñu borom yokku seeni xewal, doon leen taxaw. Ki ma solal nag tey mooy jàngkat bi ma jàkkaar lool, muy sama xarit, yàgg nan, waaye tey jii mbub mi ma sol moo ma ko jox. Maa ngi ñaan suñu borom defal la jàmm, yokku say xewal, Yàlla nga ko bari le, Yàlla nga bari lay xewal barkib Sëñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbi.
Ndax ñun tamit sëriñ bi rek la nam, te képp koo xamante ni jëf na ngir jëmmi sëriñ bi ci suñu jëmm yi, jàpp nañ la. Sëriñ Saliou daan wax boo ko waxee dégg naa ko, boo ko jëfee jàpp nañ ko. Seydina Aline moom sëriñ Mama Samba Fall borom ngàcc, maa ngi koy ñaan suñu borom defal ko jàmm ak ay xéewalam. Ma nga ca diwaanu Arabie Saoudi, saa su nekk muy bàyyi xel émission bi, gëm Cheikh Ibrahima Fall lool. Waaye di ñaanal xalifa mi nga xamante ni mooy sëñ Thierno Diaw mi nga xamante ni moo toogee jataayu sëñ ma Diaw Paxa, suñu borom defal ko jàmm, yokk ay xéewalam. Di ziare waa kaddu Moodu Moodu yëpp, ndax kii toog mooy président K2M TV, mooy président kaddu Moodu Moodu, groupe boobu nga xamante ni dafa ŋànk Moodu Moodu yu bari ak coono yi nga xamante ni Moodu Moodu yi ñu ngi koy daj. Xam naa waxtu yi sax moo ñu xaw a tënk, waaye vidéo boobu sonal ñu ci fan yi yëpp, bëggoon nañ cee dikk, waaye yoon yamul ci benn. Sëñ Yàlla nga tàggoo te yëkkati waale jataay bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye, suñu xol seet na bu baax sëñ Mbaye Saliou.
Xanaa kontaan nga?
Waaw, kontaan naa ndax xam nga man fii sama kër la.
Alhamdulilah.
Man télé bi moom sama télé la.
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi lay ñaanal, di ñaanal DG, di ñaan suñu borom yokku leen te defal leen tawféex, ndax wax dëgg Yàlla fii damay wax ne jànkat bu fi ñëw rek sa xol sedd.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kon Yàlla su ma defal leen tawféex.
Sa numéro bi da nga ko joxe waale boo paree.
Sëñ Saliou.
Waaw,
Waaw sëñ Saliou, suñu xol sedd na bu baax, Yàlla na nga am jàmm.
ndeysaan, amin.
Sëñ Bassirou Amar, noo ngi lay ñaanal yow itam ci sa barke maam yu baax yooyu, Yàlla na suñu borom guddal saw fan te defal la saadatu daare ni.
Ndeysaan,
Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na bu baax. Sëñ Mbaye moom jëmmam ak sama jëmm jenn jëmm la.
jërëjëf. Walaay dëgg la, walaay dëgg la de, alhamdulilah.
Waaw, samedi ak dimanche la, bis doxu fi. Léegi sax dimanche kese la. Waaw, yaa ma gën a xam. Kon noonu lay siyaare ñi ma àndal, di ñaan suñu borom guddal seen fan te defal leen tawféex. Numéro bi tam 77 la, 519 31 98, 77 519 31 98. May ziare mboolem darmanko yi nga xam ne tey wax dëgg Yàlla fu ne ci réew mi xam naa noo ngi koy bàyyi xel.
Jërëjëf,
Kon waaw, lii seen mbira, kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
seen xol sedd na.
Maa ngi ci ziare Amar Gumbala, Tàngine Sugu, Amar Baabu Saadi, ñëpp maa ngi leen di ziare.
Ndeysaan,
Waaw, suñu xol seet na bu baax. Kon ñu tëjee jotaay bi ak sikar rek.
waaw, ku lu la neex.
Bilaay bay alil xawaas bayti ndonga joor sa baay borom jéemu la nge ay góor Yàlla nga ne bayal.
Baay Alin xawa ndongo joor sa baay borom jéemu lëge góor Yàlla ngi ne.
Waaw waaw bayti ndonga joor borom jéemu la nge waaw waaw góor Yàlla. Bilaay bay alil xawaas bayti ndonga joor sa baay borom jéemu la nge ay góor Yàlla nga ne ay.
Waaw waaw. Bilaay Baay Alin xawa
Ndeysaan do joor sa baay borom jéemu la nge waaw waaw góor Yàlla.
sa baay borom jéemu lëge góor Yàlla ngi ne.
Bilaay bay alil xawaas bayti ndongo joor sa baay borom jéemu la nge waaw waaw góor Yàlla ngi ne ay.
Waaw waaw. Bilaay Baay Alin xawa ndongo joor sa baay borom ah góor Yàlla ngi ne.
Ndeysaan bayti ndongo joor sa baay borom jéemu la nge waaw waaw góor Yàlla. Bilaay akatee la ñàkk mbaayam góor Yàlla teewul muy jëf ba Doonu baayam
Waaw góor Yàlla ngi ne. Góor Yàlla ngi ne.
Bilaay saman ba jur na jaan, góor Yàlla nga ne.
Bilaay bayalil xawa.
Awaay bëti ndongo jor sa baay
borom jéemu la Góor Yàlla ngi ne.
waaw waaw. Bilaay akate la ñàkk baayam.
Góor Yàlla ngi ne.
Teewul muy jëfu ba doonu baayam.
Góor Yàlla ngi ne.
Ndeysaan saman ba jur na jaan, góor Yàlla ngi ne.
Bilaay bayalil xawa.
Ah, bëti ndongo jor sa baay borom jéemu la, ah, góor Yàlla ngi ne.
Teg bànneex la ñu amoon jàkkaarloo nag yéen ci émission bu mag bii di Baye Fall Ma. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu suñu borom dolloo taxaw, dollu ñoo dimbali, dollu ñoo musal te mosal ñu ci darajay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp la Lumière. Mbaye Saliou ngeen àndaloon ak Serigne Saliou Faye mi nga xamante ni mooy sama consultant, ak sama ñaari invité yi muy Serigne Bassirou Amar ak Serigne Alla Seck, jàngkatu xasaayit. Jaa ngeen jëf ba vendredi.